Boobu moom may naa ko sama rak, sama jarbaat, sama xarit Abdou Thiam, technicien fii ci RFM. Moom laa jox tey li nga xamante ni nii moom mooy bàkk boobu. Tey nag li ñu war a waxtaanee bari na. Ñu waxtaanee tey, sama doom baay moo ñëw nii. Saa mu yokkal ma jox la li ci des, jëlal doomi baay. Du génn làmb, ci biir làmb la, ndax xam ngeen ni suba mooy face à face bu rëy bi RFM tey la, waaye suba TFM la, muy ci diggante wulli wulli waat ak liiru jaan. Li nga xamante moo lëndëmoon ca Gàmbi yëpp, RFM lañ koy leeralee le 8 mars la. Waaye bu ñu noppee ci loolu, incha allahu rabbi, am na leneen lu ca xew. Amady Ndiaye, mooy diggante Franc ak Bébé Saloum. Suba la seen face to face en direct ci Télévision Futurs Médias. Waaye Amady, boobu ak léegi ñi ngi agité lu bari. Tey boo liiree journal boobu nga xamante ni moom la ñuy wax suñu làmb, da ngay gis ni que li Balla Gaye di laaj wala li Boy Niang di laaj, promoteurs yi pare wuñu pour fay ko. Léegi problème bi mooy lan? Nan la ñu war a mën a def ba sauver làmb ji ren? Ndax gannaaw wax naa ko tey sax suñu làmb, gannaaw Modou Lo ak Ama Baldé bi nga xamante ñi ngi ne woon ngiij jot ci, jafe-jafe am na ci làmb ji. Ay promoteurs yi ngi jóg, du Jamaïcain production rek de, ay promoteurs yi ngi jóg pour taxawal ay làmb, waaye dafa mel ni mbër yi dañ cee laxas jaan. Mbër yëpp nag booy xoolee tey, wax dëgg yàlla, heure tiit jot na, heure ragal jot na, heure xoolaat suñu bopp jot na. Ndax li tax heure tiit jot, heure ragalaat suñu bopp, làmb ñëpp xam nañu juillet lay tëj. Te Amady, xam nga ni weeru koor gi teru na presque 2 ba jàpp 3 weer moom moo ci des. Amul benn combat boo xamante ni monté nañ ko bu mag boo xamante ni nii moo mën a sauver saison bi. Ndax saison lamb dina dem sans combat VIP? Moi, je donne ma langue au chat. Man de du ma ne li ma mënoon def naa ko, waaye li ma jéemoon yëpp maa ngi ci, Amady. Ndax am na ay partenaires yoo xamante ni bëgg nañu gunge Jamaïcain production, waaye partenaires yooyu ñëwuñu pour xaru, ñëwuñu pour jël seen xaalis di ko sànni ci palanteer. Te man tamit ñëwuma fii di toog yàpp sénégalais yi yàpp boo xamante dama leen di ñëw di wax lu nekkul lu wóor la. Bu Balla Gaye raisonnable, Boy Niang raisonnable, Bombardier raisonnable, Eumeu Sène raisonnable, man xam naa ni am na ay partenaires yoo xam ne taxaw nañu pour gunge làmb, waaye jaarale ko ci Jamaïcain production. Li leer ba leer mooy tàgge boo gis nag, Amady, dafa am jàppal diw. Loo gis ci àdduna rek, buñ ko gis nii ci jëmmam ñu xeeb ko. Maa ngi gis sax am na ñu koy woo, ñii di ko féliciter, ñii di ko encourager, waaye am na ñu koy woo di ko sànni xeer. Waaye may wax ni yuuxu mën naa jib fu ñu ko foogeewulee, te bu yuuxu jibee fu ñu ko foogeewulee, suñ borom tabaaraka wa taala moom moom lépp, moom moom fépp, moom moom lépp, te ku ko neex la koy jox. Te suñu borom ci jëmmi boppam bu lay jox, seetul da ngaa rafet, seetul da ngaa ñaaw, seetul sa yaay daa baax, seetul sa baay daa baax, seetul nii nga mel, seetul nee nga mel, da lay may rek. Risquement indallah, wërsëgu jaam yàlla. Da ngay bokk ak nit ndey ak baay, Amady Ndiaye, ngeen bokk ci benn biir ak benn geño gu ngeen fenqee. Amady, mu am loo amul, mu man loo manul. Alaaji Mansour Mbaye, yal na ko fi yàlla yàggal, daan ma wax ne ma: "Lamine," ma ne ko naam, mu ne ma: "Nit mën naa ëpp alal mbokkam, nit mën naa gën siiw mbokkam, waaye nit du gën mbokkam." Waa ji ne ma ju biir bi jur ndaanaan mën naa jurub yambar. Nañ ma baal ci kaddu gi, ndax suñu borom mooy séddalee nu mu ko neexee. Waaye jamono ji am na ay partenaires yoo xam ne jóg nañu taxaw temb ngir jàppale Jamaïcain production. Ngala bu ñu ko piis, nañu ko ne jàkk ñaari bët, xool ko te xam ne yàllaay maye. Mais jamono bi fi Assane Ndiaye ñëwee taxaw, Assane Ndiaye Bawol production décroché combat yu mag yëpp, lan la nit ñi doon wax? Mënu ko, mënu ko, mënu ko, mënu ko, mënu ko, mënu ko, mënu ko. Ñii di ko gàllankoor gauche, ñii di ko gàllankoor droite, ba yàlla def gis ngeen tolof tolof yam ca am. Waaye jamono jii nga xamante ne nii moom la ñu toll nag, Seydou Nourou, nuyu naa la. Nañu bàyyi ànd jaayante, bàyyante, jëwante. Seydou Nourou, képp koo xamante ni da nga am, yal na yàlla yokk sa am. Képp ku amul, yal na nga am. Waaye bu ñu gis xale bi xeeb ko, am na ay partenaires yu mu àndal, mais partenaires yooyu ñëwuñu pour xaru. Seydou Nourou, partenaire bu dugal 10, bëgg ngaa am 15 mbaa 20 mbala 100. Boo yoree sa xaalis di ko investir si làmb, investir woo ko à perte, da nga investir pour am dara.
Te am dara boobu nga xamante ne nii moom ngay am dara, ni ngay def pour am ko, Seydou Nourou, mooy dama ne am na ay partenaires yoo xam ni man maa ko wax, ay partenaires gambien lañu. Waaw, wuli sama invité la tey.
Dama lay
Dégg nga, moom sax nee na daf may dog, dama koy bàyyi. Mais balaay loolu, wuli, maa ngi ñëw léegi ci yow, Seydou Nourou.
Waaw.
Dama ne boo gisee suñu làmb tey, maa ci ne fàng dàng. Man maa wax ni les partenaires sont découragés à cause de la lenteur des négociations. Te man facilitateur laa si. Su ma nee facilitateur laa si, man xam naa li ma wax. Mais Seydou Nourou, da ngay bokk nit ndey ak baay, nga am lu mu amul, nga man lu mu manul. Seydou Nourou, nga baal ma, man su ma waa kër bari nañ ña fa nekk, waaye Yàlla dogal na man dong lañ xam, dama leen a gën.
Gënoo fa kenn.
Gënuma fa kenn. Seydou Nourou, seen waa kër ñaata lañu?
Wallaay.
Yàlla bu dogalee ñu xam la ngay wax ci rajo, gënoo fa kenn.
Gënoo fa kenn.
Waaye bu mu fi amee moo fi warul am.
Wala bu Yàlla dogalee nga gën ci am, nga gën ci am tur wala nga ëpp ci moyen.
Gënoo leen.
Gënoo leen, mais da ko jaarale si pour nga jàppale leen.
Da ko Merci, pour nga jàppale leen.
Boo rëyee nag, Da koy rocciwaat ndànk.
Yàlla da koy jëlaat. Gis nga la Thione Seck waxoon.
Non, li nga wax ni c'est important.
La Thione Seck waxoon.
Waaw.
Daal ne wërsëg bu dee ñëw, bu mu fàllay moo koy ñotti. Bu xasee bay dem, ceenu bato mënu koo téye.
Da ko jaarale si yow rek.
Xanaa xamoon li ñàkk di gaaw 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 am moo ko gën a gaaw. Léegi nag am ay partenaires yoo xam ne dañoo jox bopp Jamaïcain Production. Man nëbbu ma ko Yàlla, nëbbu ma ko yónent.
C'est important.
Sama doom la. Sama doom la.
C'est-à-dire
bien sûr que sama métier mii ma nekk nii di ko def nii, aw ma ci par parloo.
C'est-à-dire Da nga fa jaar lancer wala un message très important.
Bien sûr.
Le fait que nit di soxor. Loolu moom beneen débat la.
Bien sûr. Waaye ça me fait mal.
Lu ëpp solo mooy, comme on le dit rek, xam nga Yàlla moom dafa doy waar. Xam nga bu ne wa annal fadla bi yadillahi yu'tihi man yasha. Mu ne le mérite samay loxo la ne. Ku ma neex laa koy jox.
Billaahi, dëgg la.
Bu ko Yàlla joxee nit nag, xamal ne moom la ko jox.
Seetuma da ngaa rafet. Seetuma da ngaa ñaaw.
Effectivement, c'est important li ngay wax nii. Il faut que ñu raxas xol yi, dimbalante, jàppalante. Te nit foo taxaw jàppal ne gënoo kenn.
Déedéet.
Te boo jàppee ne gënoo kenn, Yàlla da lay gën a jàppale.
Dëgg la.
Mais boo jàppee ne yaa gën ñëpp, gëmal na yow ñëpp la gën.
Dëgg la, mais nag nga ne li am nii, maanaam xale bi, xale bu ndaw la, amul 20 ans du fi amee.
Jërëjëf. Yàlla faale loolu.
Wala magum jëmm la.
Yàlla
am na 100 ans du fi amee. Yàlla xoolul loolu.
Yàlla faalewul loolu.
Lii nag làmb la.
Ma ne Macron ngi nii.
Merci.
40 ans la am.
Ñaata?
Tey moom moo jiite français yëpp.
Yëpp ak li ko wër.
Jeex na.
Mais Seydou Nourou, jërëjëf, kontaan naa ci yow. Mais Amady, yëkkatil ma loolu, ma may ko Seydou Nourou ak waa rédaction yëpp. Cey làmb.
Damay sant Yàlla, di la sant, di ju Seydina Mohamed, di nuyu ñëpp Sénégalais yi, di nuyu Jamaïcain. Bi ngay wax léegi ci Jamaïcain, li muy def, bilaahi mën na ko.
Dëgg la.
Man c'est que nag Sénégal, comme li nga wax Lamine, dañuy gis nit xeeb ko.
Am na lu bari loo ci xam.
Bu kenn xeeb kenn.
Am na lu bari loo ci xam.
Billaahi wallaahi tallaahi.
Am na lu bari ñoo
Promoteur yi ñu ne ci ginnaawam, xëy ñu sax ci promoteur yi ne fii.
Déedéet, déedéet.
Man xam naa ci dara.
Déedéet.
Barke Sëñ Tuubaa, ñi ne ci ginnaawam.
Déedéet.
Topp koo gis nit moo ne ci sa ginnaaw.
Te nag wuli moo wax la, ñooñu ñëwuñu pour sànni seen xaalis.
Déedéet.
Ñëwuñu pour dugal ko pour perte, Amady. Dañ ko ñëw dugal pour gagner. te ci xale bi lañ ko jaarale la nit ñi gëm Yàlla.
Pour gagner. Man toog naa Gàmbi, kilifa gu mag toog ne ko loo dugg maa ngi ci.
Waaw.
Moom nag xale bu yaru la. Ku foog ne day wax waxi caaxaan.
Na Boy Niang nangu tey.
Barke Sëñ
Liñ ko fay mbala Balla Gaye nangu tey.
Kon sax du jot seg liquide liquide.
Liquide, mais ba pare loo ci xamul. Ban promoteur, dama dégg nga limal ma ci kaw ba ci suuf, ban promoteur moo ci mës a tëgg làmb, président de la République nangu drapeau bi ci sa loxo?
Bilaay yomb.
Nañ ma ko wax, amul.
Déedéet.
Amul.
Bilaay dëgg la.
Man de, man nekk ma fii di def promotion jam de.
Non, dégg.
Man ku ma xam-xam ni fulla ak fayda laay dox.
Loolu la réew mi yëpp xam ne.
Ku ma xam-xam ni man du ma dox caaxaan, ku ma xam-xam ni man du ma wax caaxaan.
Billaay wallaay taala.
Amul kenn ku ma ko jaral, du jam, du keneen ak keneen ak keneen ak keneen.
Maa la xam man loolu.
Mais xam li nekk ci moom, xam li nga xamante ni moom mooy doxal làmb, loolu moo tax ma jaarale ko foofu. Léegi nag dafa am suma benn suñu ndijaay, suma xarit, suma goro, ñu koy wax Assane Ndong, mooy chef de sécurité groupe Futurs Médias. Carte d'identité ak permis de conduire am dafa réer ak carte bancaire am BHS. Ku ko gis ci turu Assane Ndong, Na nga ko indi RFM fii ci nu mu gën a gaawee, ndax loolu moom dëgg-dëgg Père Assane moom daraam warta réer, ndax tànqamaluwul kenn, moo yor lépp lu jëm ci wàllu sécurité fii ci groupe Futurs Médias. Kon ma fàttali ko, Père Assane Ndong, chef de sécurité GFM, moom la permis de conduire am réer, mu ànd ak carte d'identité am ak carte bancaire am boo xam ne BHS lañ ci def ci turu Assane Ndong. Loolu leer na nañ. Kon loolu mooy li nga xamante ni nii ñu ngi koy sàkku ci ku ko gis ci nu mu gën a gaawee, nga jox ñu ko rapidement rapidement nag, dañ ko soxla ci nu mu gën a gaawee. Léegi nag ñu déglu bàkk tuuti. Man de Amady Ndiaye, fi mu toll nii, Amady, fi mu toll nii préparé wu ma dara lu dul màggalu Wakaam ji. Loolu le 22 la, incha Allah rabbi, le 22 lay am. Liñ koy tàmbalee nag moom mooy consultation gratuite foofu ca Wakaam, muy bés bi nga xamante ni nii dañu koy sargalee ay jëmm yu baax, ay nitu Yàlla pire pire pire. Kon màggalu Touba Wakaam bi daal le 22 février la. Man mi kenn du ma fa jiit. Xam naa ni docteur Rose Wardini moo fay ñëw def fa li nga xamante ni nii moom mooy consultation gratuite. Mu nekk bés boo xamante ni nii, macha Allah, tubaab fakàlla kaar, ñun ñëpp ñi nga fa bu soobee Yàlla ak yonent bi. Sang bi, yow loo woote danañ fa nekk, ndax donn sa baay doon sa baay ko gën, te da ngaa boole ñaar yëpp, donn sa baay ba ma ci consultation gratuite bi am na solo lool, sang bi, kon kenn du ko wuute. Léegi nag ma jël sama invité bu njëkk. Man li ma gën a bëgg mooy décentraliser làmb, warta yem Dakar rek. Kii Mbuur la bàyyee ko, nekk koo xamante ni nii xale bu am jom la, xale bu am fulla la, xale bu am fayda la, ndax jël sa xaalis di ko investir ci làmb rek, Amady, dafa doy waar, ndax investissement à perte la. Xamoo ki nga koy jox fan lay mujj suba nga jox ko ko. Moom nag docteur Syndicat Production la tudd, moo organisé gala de lutte samedi la 14 mars 2020 ca stade Caroline Faye. Mise bi teg na 2 millions 500. Waaw, Mbayang Lum moo koy way, Babou Ngom moo koy, Babou Faye moo koy tëgg. Inscription yi nag nee nañ dina commencé 10 heures ba 16 heures. Mu nekk bés boo xamante ni yaakaar naa ni Mbour, stade Caroline Faye, boo fa tegee 2 millions 500, boo fa gisee mbër yu mag yi, bu la ci kenn bett. Docteur Syndicat, nuyu naa la.
Waaw Lamine, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay fay.
Naka yi tey?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi am jàmm ju bëree bëri.
Ana waa Mbour?
Waa Mbour yëpp a nga fa.
Naka yi tey?
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Yaa ngi góorgóorlu?
Waaw, maa ngi góorgóorlu bu baax.
Alhamdulilah, kontaan ci yow.
Waaw.
Waaw, ndax lii moom am na solo lool.
Dëgg la.
Buñ ko doon def ci région yëpp, kon heure bi làmb ji développé na bu yàgg. Comme làmb bëri dóor bi, kenn mënta fexe ba mu jëm kanam, mi nga xaw a lii nga jël sa 2 million rek teg ko fi nga xamante ni nii moom mooy Mbour, rawatina stade Caroline Faye le 14.
Dëgg la. Waaw Lamine, làmb moom dañ ko war a yaatal, te man dama yëngu ci làmb, dama bëre fu ne.
Ah bon?
Bëre naa mbapat. Bëre Mbour ay, bëre naa fa grand combat, bëre fa combat spécial. Am Am na ci docteur.
Ci ban tur? Ah, tur docteur.
Docteur syndicat. Man su may bëree syndicat Mbour, kenn du des.
Ok.
Daaru Salaam noonu. Tali bu bees noonu fi may dëkk. Vraiment ma xool làmb, dundu làmb, bëre mbapat, bëre arène bi. Ma xool làmb ni mu méttee, te làmb ji xaw a sooxe lool.
Waaw, sooxe.
Boo gisee tey ma yor benn son bi, ma ne xaaral man ma teg ko. Comme làmb ji lim sooxe nii rek moo tax. Te dama xam le ne ci làmb métti. Te làmb gars yi war nañ ci jàpp bu baax a baax a baax a baax. Vraiment, comme li nga wax léegi rek. Képp ku ci yëngu rek di ci jàpp, gars yi war nañ lay teel say tànk bu baax pour làmb jëm kanam. Làmb waxuma la dara, mais kii jaay gerte caaf, kii jaay beñe, kii jaay ndox, ñi ciy tedd ñoo bëri. Moo tax làmb daal vraiment ku ci yëngu war nañ ko jàppale bu baax a baax a baax.
Léegi nga jëm Mbour, stade Caroline Faye, teg 2 millions 500. Yaakaar naa ni loolu lu spécial la. Boo woowee Mbayang Lum ne moo koy way woo Babou Ngom, toj nga dëkk bi.
Bii moom, nee na ma ay midi bu soobee Yàlla.
Ku wax loolu?
Damay fekk Mbayang.
Ah, Mbayang moo la ko wax?
Waaw, loolu la ma wax.
Nee na ay midi.
Midi nee na dana dugg.
Lamb ja fa la koy fekk.
Waaw.
Ah, kon lamb ji rëy na. Waaw, lamb ji dina rëy lool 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 lool.
Waaw, lamb ji moom vraiment.
Léegi nag ko ci woo?
Lamb ji moom Cheikh Issa lañ ko mooy pare moom lañ Cheikh Issa Sall, waaw.
Cheikh Issa menn? Ok, borom mouvement am dem.
Waaw, président marché ngelaw bi moom lañ jox drapeau bu ndaw bi, poids léger bi. Xam nga ñaari drapeau lañ koy def. Patronné bi Baye Touré.
Benn commerçant la bu nekk Mbour. Mu nekk waaju baax vraiment. Sama nit, su ma daan bëri ji ay tiset yu bëri la may may, wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu tax tey nag moom comme ma tëgg làmb ni ma jox ko patronat bi daal. Patronage.
Am na solo trop.
Waaw.
Te loolu moom bu soobee Yàlla kenn du ma fi jiitu moom.
Waaw, dëgg la.
Le 14 moom bu soobee Yàlla kenn du ma fi jiitu.
Dëgg la, dëgg la.
Dinañ ci taxaw bu baax a baax.
Waaw.
Ah.
Waaw, loolu moom am naa ci yaakaar bu baax.
Bu soobee Yàlla ak yonent bi, yow ki ñu boole moo tax.
Waaw, dëgg la.
Waaw, ki ñu boole raay bax.
Waaw.
Di sama mag, di suma xarit, di suma lépp.
Dëgg la.
Ku ma munti booleel, bu soobee Yàlla ak yonent bi dinaa ko téye incha Allahu rabbi.
Dëgg la, dëgg la.
Kontaan naa ci yow trop.
Voilà, maa gën a kontaan ndax démb rek ñu ngi waxtaan, muy wax ci yow lu bëree bëri.
Ndeysaan, dëgg la.
Bu gisee ma gën a am fitu ñëw fii sax moom la.
Raay, dëgg la.
Vraiment.
Dëgg la.
Moom vraiment li ñuy wax ci yow lu rafet lool ak tey seen ngir ngi neew vraiment.
Dëgg la, Taay moom yee Taay sama waay la.
Dëgg la.
Tyson suma partenaire la, Tyson suma lépp la, wax dëgg Yàlla.
Taay moom nit ku ñàkk
Waaw, suma xarit la, suma doomu ndey la, suma lépp la.
Dëgg la.
Waaw, kontaan ci yow trop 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 trop. Ma may la benn bàkk.
Waaw.
Ah, wala dafa am loo ci dolliwaat?
Waaw, xanaa sant Yàlla rek. Comme sama gars yi nga xam si ñu ngi may jàppale, ñoom Pakala.
Waaw.
Xam nga Waaw, Pakala ñoo bokk écurie.
Pakala tam sama waay la.
Vraiment mu nekk waaju baax. Depuis lamb ji ba léegi chaque jour mi ngi may woo moom itam di ma xelal lu bëree bëri. Waaw, dañuy bokk entraînement tey seen gi noonu ak ñoom Babacar Koussou gars yi. Président syndicat Mbour ñu koy wax Lamine Dong. Di ko siyaar waa syndicat nag bàyyiwuma kenn ndax ñoom moom dama naan aw ma fa noonu quoi. Ndax su ma jógee ñoom ñëpp dañuy jóg. Lamb ji rek niñ ko jëlee gum te lamb ji ak seegul rek. Man sax daf ma jaaxal instant bi. Waaw, ndax foo tourné lamb ji la ñuy wax instant bi.
Ndeysaan.
Ñu ngi préparé loo xam ne si sax lépp mënu ma koy wax. Vraiment ñoom aw ma seen fay. Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax. Vraiment di sant ñëpp daal.
Di kontaan ci yow.
Waaw, di kontaan ci yow yow it.
Booy daw nga booy ñibbi na nga daw ndànk.
Waaw, dëgg la.
Ñu fàttali ne que docteur Syndicat Production mooy organiser gala de lutte bu rëy samedi 14 mars 2020 ca stade Caroline Faye. Mise bi 2 millions 500 la. Mu ne entrée bi 2000 am na, 3000 am na. Mbayang Lum moo koy way, batterie bi Babou Faye.
Babou Faye.
Inscription yi nag mi ngi commencé 10 heures ba 16 heures. Ci stade Caroline Faye.
Kenn du ko liggéey.
Cey Mbour.
Ay Mbour.
Oh, ma may la lii ñu dem.
Bum lamb tungi jiñ maam ji sungi ci bul suwe nga la ñaar mañ fale nga ca njoxu ba maasa nga ca gurgureen Jibril Faye nga ca pay pay Sumanda nga ca njomba Modou Ba nga ca Waalo Amadou Ba Sine nga ca Waalo Modou Ngom ji nga ca sati yibiti nga ca jokkana juma law bay nga ca mbuñ bay ma dem ba nga mbeng te ma jooy balaagu nde sini ba daam juma njéeme ngi réere mbalam son xabali ngune ngi di xaawoon birima ndeela ngaan njaay manque sama maama nga daanoon lambaay. Tey ma jooy dunuy sàkk jëli ma ñu mar njom mbaarare sa maam coro faye sa maam Bukar Demba Sakhoy sa maam. Tey ma jooy dunuy jogo may tambe di ñu mar son sangaay gi ndendeeg ma faal ndendeeg teeñ ndendeeg dammeel ndendeeg birima ndendeeg ko yam naan digg ma nga dajal. Dama ne.
Voilà mbokk yi, kon mi ngi noonu, mu nekk loo xamante ne nii am na solo trop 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 trop. Mais Wuli, nuyu naa la.
Asalaamaaleykum.
Nuyu naa la, Wuli.
Alaaji Lamine Samba, fay naa la.
Wuli, maa ngi lay nuyu, sama mbër.
Lamine Samba, fay naa la, sama xarit, sama doomu ndey.
Lenn rek la yàq. Doo paas.
Dinaa paas bi yoon, bay naa loolu.
Mais yow, Gambie lu fa xewoon? Sénégalais moom la ñuy waxtaan ba tey. Mais coowu Gambie bi lan moo koy suul?
Fii.
Naka la koy suulee?
Door ko ba mu tëdd daan.
Kan ngay dóor bu mu tëdd daan?
Magatam jaan bu ko xam nga damay bañ naan ko liiru Lamine, nañ ñëpp bay di ko wax liiru jaan.
Lan la tudd?
Magatam jaan. Yow, liiru jaan nit sax day nekk nit ba fay mu magat.
Dëgg dëgg, vraiment vraiment.
Mais nekk liiru.
Waa, liiru rek ba faw.
Ba faw do magat la ba muy liiru. Liiru la woon.
Na nangu.
Léegi magatam jaan la, amul dangar mën tam mate jaan ju.
Mais yow, li ko tax a siiw lan la?
Man ñaari len dee ko tax a siiw.
Waaw.
Accident ba mu amoon. Foo waxee mu ne cey sama accident ba.
Waaw.
Ak lambal yi muy lambal ci dëkk bi.
Moo ko tax a siiw.
Waaw, xam nga mbiri kenn du lambal ndax noom classe.
De waaw.
Moom rek laa fi gis tey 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 tey.
Ju dul jeex.
Ju dul jeex. Ak it bi rek man 200 ci ginnaaw kenn xamu ko.
Waaw, man looloo ma jaaxal.
Deux non, astafurlah, man maa baax daaw saa yi kenn xamu ko.
Ah oui.
Liiru jaan daaw saa yi kenn xamu ko.
Dëgg la.
Ren saa yi mu bëgg a fuuy. Ragal. Yow kii, yow ragalul, yow na ñëw.
Bu mu woote di wax na ñëw. Defut dara, na ñëw. Kii moo ragal. Jamaïcain ki jaaxal la. Mais Lamine.
Waaw.
Ma ne na ñëw.
Mais yow damay gërëm, mais doo ma gërëmal Maodo Seye mii. Man xoolal, ku dem ca baal ba ma dem, ku demul ma dem ca Youssou Ndour ba.
Ban baal la?
Youssou Ndour.
Waaw, Youssou.
Maodo Faye, xoolal, képp ku soxla cak-cak bu gaaw a gaaw a gaaw, ñëwal ci Maodo Faye.
Maodo.
MGK Kër Yaa Fatou, El Hadj Samba ak Fatou Kiné, jot naa billet yi, ñu ngi nii taxaw ci sama wet.
Mais MCK.
Maodo ko indi.
MCK, man amaguma billet.
Mais déedéet, yii ki Youssou Ndour la de, million lay jar.
Bi ak seer la, Lamine, xam nga.
Kenn du maa jigéen.
Xam nga yow da nga am classe.
Kenn du maa jigéen.
Xam nga man li tax ma bëgg Lamine Samba.
Mais yow nga ne yow màggatam lan la?
Magatam jaan la.
Defal ndànk, defe naa am na auditeur bu nekk ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kookan la?
Ah, gaynde Géejawaay.
Barke Rasulullaay.
Monument Géejawaay.
Barke Rasulullaay.
Monument bi daanu naa ko bu yàgg.
Defal ndànk, defal ndànk. Kookan la?
Gaynde Géejawaay.
Màggatam jaan.
Magatam.
Non, Lamine, Lamine, soo màggatee xam nga, soo màggatul xam
ñëpp a xam.
Màggatoo moom.
Ah, su ma màggatee xam nga, soo màggatul xam nga.
Xam nga li garaaw mooy.
Waaw.
Booy yi nga xamante ne da nga am buzz, ñu bëgg ko nangu ci yow.
Mënuñu ko nag.
Yow ñoo la may bës bi di. Yow daaw saa yëpp kenn xamu la.
Yow su woon ak man kenn du la xam.
Ah lay, man ma break bit poto tëj réew mi.
Oh.
Bëreeg Sa Thiès.
Break Sa Thiès tëj réew mi. Yow pa Break Boy Ngaay koo daan.
Bëreeg Boy Ngaay.
Ma ne.
Lam palmarès la.
Defal ndànk.
Lam du lambal.
Déglu ma. Man Man dama lay may chance rek.
lam palmarès la.
Man duma sa morom. Xam nga ni moos. Bëreeg man moo tax, bëreeg man moo tax nga am coow, su woon ak man doo am coow.
Ah boy, kii di yow nag, xam nga nag Sénégal.
Yow ndànk rek, ndànk méttiwul.
dañoo gaaw a fuuy. Yow daaw ma ëpp la coow fuuf.
Yarul rek.
Man
Ah, mais kon da nga jàpp ne xale bi yaruwul de, ah.
Waaw, damaa bëgg mu yaru, na yaru rek.
Yaru naa, waaw.
Voilà, loolu laa bëgg, soo yaroo rek amul problème.
Wala moo tax ñëwoo?
Non, damaa génn.
Foo génn?
Dama am benn mariage bu ma nekk nii, sama waay joo xam ne ndeysaan dafay sonn ci man, bëgg ma lool.
Bay mariage yi.
Du sonn ci man, bëgg ma lool.
Bay mariage yi nga topp rek.
Non, man bëggoon naa ñëw, waaye fi ma nekk moo sori, su ma départ day ñëw balaa maa.
Bilaahi, mariage yi nga topp.
Waaw, jërëjëf. Ah, mariage yi may jàppale kat.
Topp door yi, mbaa doo fa lambal tey? Mbaa amul musique bu fa lambal de.
Mais Lirou.
Waaw.
Li ma dégg dëgg la?
Muy lan?
Xeetu entraînement yi ngay entraîné jamono ji, est-ce que loolu dëgg la?
Dëgg la kay.
Man de fi mu ne da nga may bëgg a rey ba Balla Gaye de may bëgg a rey.
Non, daw nga da laqu ah ca kooka. Man xam naa.
Daal man booy maa gën a bëgg combat.
Laqu ji nga Balla Gaye yoon na ko ci combat bi. Gaynde Géejawaay yoon na ko ci combat bi.
Mais yow nga ne Géejawaay benn gaynde fa am.
Géejawaay.
Waaw.
Benn gaynde fa am.
Waaw.
Ak benn muus.
Ah.
Ak benn kaña léegi.
Nga ne Géejawaay benn gaynde.
Ak benn muus buy rasu.
Benn muus buy rasu.
Ak benn kaña topp kaña Balla Gaye.
Kan mooy gaynde gi? Muus mi?
Lac de Guiers. Day Liiru te moom daa demoon ci gaynde, gaynde daa war a kaña.
Kaña gi?
Gaynde la war a àndal.
Mais nga baal ma, xam nga dama invité Youssou Ndour, kon Youssou Ndour kaña la?
Non, Youssou Ndour.
Youssou Ndour mi.
Youssou Ndour gaynde la parce que Balla Gaye baayam.
Ah, waaw. Mbokk yi, ma fàttali Dama invité Youssou Ndour, Youssou Ndour doomi Balla Gaye.
Doomi gaynde la. Doomi gaynde la.
Youssou Ndour mi ñu tuddee Youssou Ndour mi.
Doomi gaynde la. Doomi gaynde la. Toon doo xam gaynde la, baayam gaynde la.
Kon xanaa kon Géejawaay kon léegi ñaari gaynde fa am.
Ñaari gaynde.
Ak benn muus.
Benn muus. Alioune Seye sax léegi kaña la, waxoon naa ko parce que moo ànd ak kaña.
Alioune Seye.
Alioune Seye moo ànd ak kaña. Moo ànd Moo ànd ak kaña.
Kaña la.
Champion la, mais moo ànd ak kaña na ba kaña. Lac de Guiers nag.
Waaw.
Léegi man xamoon naa ne moo ko conseil ngir Yàlla lat maa ngi lay lat liiru, waxuma ak yow. Lac de Guiers, yaa ngi déglu.
Waaw.
Maa lay lancer appel solennellement.
Waaw.
Le 8, journée de la femme la.
Waaw.
Waaye nag bëgguma mu jigéen na góore. Buy conseil kii mu rasu, Lac de Guiers bal ko bu ko conseil rasu. Bu mu jigéen na góore. Na góore, na góore. Bëre bi dama bëgg le 8 bu góoree. Lac de Guiers moom bu la conseil rek.
Waaw.
Da ngay rasuwaat te rasu laay bañ.
Mais seen combat Gamb bi nag rasuwul de.
Non,
C'est que teg na tànk arrière, mais rasuwul de.
Non, boobu sax boobu Alioune Seye ko andi.
Ah.
Mais daa ñëw war a continuer ak Balla Gaye, bay bala dem ca Lat naan lu tax sama noon yi bañ ma, lu tax ñu bañ ma, yow ku la bañ? Mu naan mu naan ñun bëgg nañu la, moom moo la bëgg parce que moom yow yaay kaña, moom muy muus te muus daa bëgg kaña.
Mais Eh oui ma.
Ñun bëgg nañu la.
Waaw.
Est-ce que yow li nga waxoon yaa ngi ci ba tey?
Muy.
Da nga ne bëre nañu ak moom.
Waaw.
Gambie ñu aj ko.
Interdit ko, ñu interdit ko Gambie.
Sénégal dañuy xotti licence am. Est-ce que yaa ngi ci ba tey?
Man maa la ko wax, Lamine.
Nga ne lan?
Le 8 yàggul.
Nga ne lan?
Yàlla nañ fi Yàlla suturaal. Te may ñu wér. Ba fekk ko te tal ko te mën ko.
Après?
Nee naa dem nañ Gambie.
Waaw.
Ñu interdit ko Gambie.
Waaw.
Fii dañuy xotti licence am su le 8, incha Allah rabbi.
Mais kon dootul bëreeti di.
Man bëggoon naa koo rey Gambie.
Jàppal, jàppal li ma la wax léegi, Lamine, denc.
Non, xam nga wuli kii li muy wax dafa am solo de, déglu loolu, foo ko teg ci sëriñ wala lan?
Du sëriñ de, dama koo man ba pare ëpp koy pexe, ëpp koy pexe.
Ma ne. Xam nga yow Lam nag bi yoon du pexe, xam nga yow.
ëpp koy pexe, dama laa man ëpp lay pexe. Waa, baax na.
Gambie dama waxoon bare moom ma rey ko.
Waaw.
Mais xaw ma règlement Gambie. Benn waay ñëw ne ma attention de, fii Adama Barrow la, dëkkam la, boo fi rey nit du yomb. Ma ne kon Jamaïcain andi ñu Dakar to arène nationale bi ak segi Pikine ak ñoo jege. Fii laa lay rey yow.
Lamine.
Su tuy.
Lamine.
Waaw.
Lamine.
Waaw.
Du Youssou Ndour mi ngi toog ci studio bi.
Mi ngi nii, waaw.
Xam na ne maa ngi liggéey wala
Nee na ma, nee na ma.
Mais xaaral, mais xaaral, mais xaaral.
Wax na ma, nee na ma
mais Liiru.
Waaw.
Tey studio bi dina xumb de, Liiru. Tey soo nee Youssou Ndour allo, dina la déglu.
Man ma xam ne Youssou Ndour kooku sama rakk la, sama xarit la, sama doom la.
Mi ngi lay déglu.
Youssou Ndour.
Papa Liiru.
Allo. Waa fils, ci loo ne?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm kay.
Man kooku du ma wax ak moom, comme que yaa ngi ci plateau bi rek, bàyyi naa la ak moom nga wax ak moom.
Waa, combat bi maa la yóbbu woon.
Waaw, kon yéen yaa ngi woon Gambie de, xam nga la fa xew.
Waaw, xam naa lu fa xew kay, maa la yóbbu woon.
Kon ba fii nag lay gën a leere fii su boobaa Balla Gaye dina ñëw, Lac de Guiers ñëw, Alioune Seye ñëw, Guédiawaye yëpp ñëw, ëmb ma, indi ma, ma duma ko daan ko, ñëw ñu feete ko.
Yow yaay suñu papa, yaay suñu papa.
Loolu Yàllaa ko def.
Waaw.
Waaw, loolu Yàllaa ko def. Ma ne ko xamal ko benn affaire, moom daa xamul rek, nay wax ne reer fati di wax rek ak CD bu xoosu boobu.
Non, CD bi defar na ko léegi de.
Defar naa ko ba mu baax.
CD bi defar ko de, CD baaxul de.
Ma la war a door ci CD bi dafa war a baax. Te nag di gërëm.
Man bii yoon xam bii yoon sa loxo du jóg sax.
Ah bon?
Foo ko teg?
Bii yoon doo dóor.
To nag to Aziz Ndiaye maa ngi koy jaale. Woo na ma ba dem appel vidéo.
Yéex ngaa jaale Aziz.
Ba Dadu Aale Ndiaye léegi day dugg, mu ngi déglu.
Ma ne yéex ngaa
Day dugg.
Barke Combat bi.
yéex ngaa jaale Aziz.
Kon yow waa Guédiawaye, waa kër Aziz ñoo lay ngemb.
Ba du Aale Ndiaye léegi mu dugg ci ligne bi.
Maa ngi gërëm Ndiak, maa ngi gërëm Ndiak.
Aziz nee na ma.
Di gërëm Baye Ndiaye. Di gërëm Baye Ndiaye.
Ma ne.
Di gërëm Khalil. Di gërëm Badou.
Waa, déglu.
Waaw.
Aziz nee na ma.
Waaw.
Liiru mosula a toog ci télé.
Waaw.
Wax sama wax Aziz, wax Baye, daa xaar ba ngeen am combat mu commencé ko. Naturel na naturel.
Soo ko waatee lakk.
Sa wax nati mosoo gërëm waa kër Baye Ale.
Barki Sëriñ Bamba.
Mosoo dem Tiwaawoon seen kër. Combat bii nag seen combat la, combat Aziz la, combat Soro Badou Ala Ndiaye moo may andi, barki Sëñ Fallou Mbacké léegi mu Yow bal tapale.
Ma ne, ma ne. Le 8 yàggul, Yàlla na fi Yàlla bàyyi ba le 8.
Ina muus.
Ma ne.
Ina muus.
Ma ne Yàlla na fi bàyyi, Yàlla bàyyi ba le
Ma ne man li ma jaaxal Lamine, ba àddina baax sax, kaña ak muus du ñu ànd.
Waaw.
Parce que muus day lekk kaña.
Waaw.
Waaye muus muy rasu du est-ce que mën na lekk kaña?
Laaj naa la ko.
Muus mi nga xam ne même bu daw oto day rasu.
Xam nga yow. Xam nga yow benn affaire, xam nga yow benn affaire moo la yàq.
Bay gaynde gi.
Man dama laa comprendre.
Waaw.
Ndax man xaw ma ban façon nit nga.
Nit ku baax.
Déedéet, baaxoo.
Baax naa, yow mii yaay jaxase bi.
Da ngay baax baax la waaye baaxoo.
Maa gën a baax baal ma ne.
Baaxoo yow.
Yow yaa bay gaynde ga dem ca muus.
Yow ñi ngay xas soo leen gisee da ngay mel ni ku leen di bëgg a wan.
Xasuma leen, non loolu xas, non loolu du xas. Muus kay moom, muus bu rasu ñu wax ko. La dëgg sama xarita, mais moo ma ne moom mi lay andi xasuma parce que.
Man xamul lu ma bëgg.
Gaynde gi Gaynde gi Non, man Bawol Bawol laa.
bàyyi daw làqu bi. dem ca écurie Bawol. Làqu ca ginnaaw Tapha Tine.
Yow nga bay làqu ca ginnaaw. Yow yaag Balla Gaye bokk ngeen écurie du nga làqu ca moom.
Bàyyi ñëw sunu Géejawaay ngir Yàlla Rasulullah.
Yow nga Waaye yow man may
ay bàyyi te nga ñëw bàyyi sunu Géejawaay ngir Yàlla, borom seede bu xoosu bi.
Waaye yow monument bi daane naa ko.
Waxoo dëgg, c'est pas vrai, mënoo koo daan.
Maa ngi gërëm Abdou Diouf.
Nga ne?
Abdou Diouf itam sama waay la.
Waaw, Yàlla na la Yàlla jàppale ak moom.
Waaw, mais yow, mais attends, loolu nag du ma ko nangu de, Abdou Diouf.
Abdou chaque jour.
Waaw.
Abdou sama waay la.
Waaye defal daal nga ne waaw.
Lu ko neex na wax, ku ko neex na gërëm Géejawaay.
Mais Abdou Diouf.
Ku ko neex na gërëm Géejawaay.
Mais yow ku xam Abdou Diouf xam ne yéen seen diggante altine la ak talaata.
Ku baax la boy bi.
Waaw, léegi nag mi ngi wax
Ak Lamine Golo.
Lamine Golo.
Lamine Golo maa koy gërëm.
Lamine Golo lu tax ngay gërëm Lamine Golo?
Le 8 di nga gis ci géew bi yow ñu la jaaxal. Ba bi xam nga li xew.
Ma ne yow moom yaa xamul li xew, man xam naa lépp.
Le 8 ak Fils de Balla.
Fils de Balla.
Fils de Balla.
Maa ngi koy gërëm bu baax Fils de Balla ak Elton 2.
ak na la Yaa moom yéen a xam, moom am na lu ko doy.
Bul wax ak moom de, yaa ngi tooñ de Liiru.
Tooñu ma de.
Liiru, yaa ngi tooñ.
Moo ma njëkk a tooñ de.
Déedéet, Liiru.
Fils de Balla
Liiru, kii da lay jaxase nit ñi de.
Ma ne Ku mu tudd moo xam, man wax na ma lépp moom.
Fils de Balla. Elton 2 nag, Elton 2 nag, Elton 2.
Moom wulli laa wax na ma lépp.
Elton 2 nag maa ngi koy gërëm.
Waaye yaa xam, ku la neex gërëmal, yaa xam.
Mais Liiru, commencé nga tiit de.
Man ku lu may dox tiit, man dafa maa mën a tiital, man Balla Gaye 2 mooy sama rakk.
Balla Gaye sax su mu woo ma. Balla Gaye. Balla Gaye sax su mu woo ma.
Samay rakk lan.
Balla Gaye da lay woo yow.
Balla Gaye chaque jour mu woo ma. Ak Ama Baldé.
Waxul dëgg.
Ak Ama Baldé.
Modou Lo.
Ama Baldé yow fii loo fi yekkul Ama Baldé amul.
Ama Baldé da lay woo.
Ama Baldé moo ma woo. Ama Baldé moo ma woo.
Waaw.
Waxoo dëgg.
Ne ma man barke sëñ Ba moo ma woo.
Waaw.
Ne ma est-ce que man gaynde laa?
Yow loo fi waxul Ama Baldé amul.
Ma ne ko non, yow yaa taxaw définitivement.
Waaw.
Nga ne Ama yàlla na daan Modou Lo, xam nga man du ma ko wax.
Man maa ko wax, Maa ko wax, maa ne
Parce que man Modou Lo sama xarit la.
Man làqatuma ci li may wax.
Même Ama Baldé nag, Ama woo na ma ne ma bi yoon naa la jàpp doola ba nga tëdd nag nga ba bay wax ji.
Waaw, jërëjëf. Yow saytaane nga, jaxase nit ñi rek nga fi nekk.
Mais léegi Liiru, Liiru.
Yow kenn xamul foofu. Waaw.
Léegi dama lay laaj.
Waaw.
Bu ko le 8 incha Allahu rabi.
Waaw.
Bu arbitre ne par.
Nooy def?
Waaw.
Nooy def?
Su arbitre soufflé na def ni mu defoon rek.
Non, yow laay laaj, nooy def?
Man laa su arbitre soufflé moom na arbitre soufflé rek mu doxaat.
Non, laaj ni may def.
Non, yow non, mais Wuli, may ma, dama yow laa laaj, dama le la.
Billaahi wallaahi wataalaahi, su ma naree sax anière benn pas, ah, Yàlla moo fekk sama njariñu doom.
Mais yow da nga koy xaar mu song la.
Déggoo li ma la xanaa, dama ne la su ma naree faax laax benn pas anière, Yàlla moo fekk sama njariñu doom. Bis bu arbitre soufflé mu riir mu sama kaw, ma dóor ko mu tëdd.
Laa ilaaha.
Billaahi wallaahi wa taalaahi.
Alala Liiru.
Mais attention, suba.
Su la huit jotee, le huit ngay xam ne lépp dëgg la.
Suba am nañu signature. TFM. Non, dafa da ngay signé loolu.
Kippel sa affaire rek yow, kippel sa affaire.
Da nga koy signé de. Da ngay signé loolu suba.
Yow kippel sa affaire.
Ñu tamponné.
Yow bu Man Gambie ban demee Gambie.
Dafa Ousseynou Ndiaye.
Ban ñu tegalee oto bi ak terrain bi, lan laa la waxoon?
Non, daa noo moo tax aju.
Waaw, déglu ma, lan laa la waxoon? Ban ñu tegalee oto bi ak terrain bi, lan laa la waxoon?
Xaw ma.
Lan teg ñaar yëpp ko daan yóbbu ko.
Mais yow daa noo moo tax jëloo oto bi.
Waaye waxoo dëgg.
Njool li mu Njool ne la oto ba non victoire daan.
c'est pas vrai. Kan la arbitre jox victoire?
Non, njool dafa waxoon ne ku daan.
Oh, dama lay laaj, kan la arbitre jox victoire?
Waxuñu ku am victoire la waxoon, déedéet, ku daan la wax.
Kan la arbitre jox victoire?
Xaw ma ko.
Waaw, yow dimbali ma.
Non, moom moo am victoire, Wuli.
Non, Merci, non, Gambie.
Wuli, Liiru Jaan moo la daan. Non, moo la daan Gambie.
Non, arbitre Gambie, non, arbitre Gambie. Kii yaayam Gambie la dëkk.
Kan yaayam Gambie la dëkk?
Moom Adja Gass.
Adja Gass mooy.
Waaw, moo jën arbitre, xam naa lépp, arbitre ay boyam lanu.
Arbitre yan?
Adja Gass Gambien la, mooy sa yaay Gambie, xam naa lépp.
Waaw, Adja Gass sama yaay la, Gambie la dëkk.
Waaye
Waaye moom lamb ji fekk ko moom mu ñëwoon Angleterre.
Waaw, mais man xam naa lépp yow.
Xamoo dara.
Ma ne.
Waaw.
Yow daa bu soobee la le 8.
Waaw.
Li nga wax.
Waaw.
Billaahi wallaahi wa taalaahi, li nga wax boo ko defee.
Déggoo li ma la xanaa.
Parce que man gëj naa sax doo nit mu daanu, vraiment dama ko nam.
Waaw, baax na.
Billaahi.
Moytu ma dóor la nga
Maa ngi gërëm waa axlu bi, waa axlu sultaati.
Maa ngi gërëm
Mooy combat Lac de Guiers ak combat Balla Gaye ak combat Balla Gaye ak Modou Lo, ki yoroon kii bi, ki muuru woon kagul bi.
Sama xarit. Maa ngi koy gërëm di ko sant, li ko dal métti na ma trop.
Mais déglu, déglu Liiru, déglu nga ne lan?
Ma ne combat Balla Gaye ak Modou Lo.
Waaw.
Ki muuru woon laa wax.
Waaw.
Ibnu.
Waaw.
Chaque jour mu woo ma.
Yow mi.
Toujours mu woo ma, mu ngi nii.
Ma ne Ibnu sama xarit la.
Mais yow wane na ko fii de.
Ibnu sama xarit la.
Envoyé na ma vocal, billaay, combat bi combat
Wane na ko fii de.
Ibnu sama xarit la, yow da ngaa xamul luy riir tax ne.
La nga Lamine, xoolal, mu ngi nii.
Su la witee ngay xam lépp dëgg la.
Mais yow man tiit naa de.
Combat bi seen combat de, billaay dañ koo fonk. Ah, waa axlu bi nee ma bi yoon. Maay ñëw nga door mu daanu, parce que yow sax li tax sax nga ne bi yoon doo arrière, xamoo ko.
Man combat bi dafa am lu ko man.
Parce que dama war doo ko daanu.
Waaw, merci. Waaw, merci, jërëjëf.
Mais Liiru.
Waaw.
Mais Liiru, dafa am benn baat bu xew. Benn affaire bu xew.
Waaw.
Boo xam ne dama bëgg ñu waxtaan ci sérieusement.
Muy lan?
Ndax bu arbitre sifflé, yow di nga dox dem fekk Wuli.
Lamine. Lamine.
Waaw.
Yàlla na fi Yàlla bàyyi ba le 8, le 8 yàggul, wax ju bari ji matu ko.
Non, Wuli, Liiru déterminé na.
Laaj ma Youssou Ndour moomu toog ci studio bi nga may laaj.
Youssou Ndour nee na ma yambal nga de,
Laaj ma Youssou Ndour ak li ma Balla Gaye di teg, ñoom la dëggee di ma ko teg.
Waaye waxu woo buy wax Balla Gaye dama rek sa muus.
Du am nga vidéo boo gis fan yi nga tiit di wax.
Waaye vidéo boobu tiitu man, yow itam man bi yoon sama entraînement bi yoon maa ngi gërëm waa axlu bi Ibnu Sultaati Soro Ala Ndiaye.
Ay waa jëlee.
Badou Ala Ndiaye, Aziz Ala Ndiaye, Baye Ala Ndiaye.
Yow xam nga lan moo lay rey?
Ak seen grand frère Masala Ala Ndiaye.
Yow damaa xam sa sarax.
Lan mooy sama sarax?
Xar bu dër.
Yow nag wu dof mooy sa sarax.
Yow mënoo wax.
Nag bu dof nga xam ne nag bu dof bu xasee rek ci dara moom kenn mënu ko téye.
Laajal Youssou Ndour moomu nag bu dër bi fan lañ ko, xar bu dër bi fan lañ ko amee instant yi.
Xar Waaw, baax na, man am naa.
baa ngi nii yeewee. Mënut a wax day jo moom rek waaye mënut a wax.
Am naa nag bi bu yàgg.
Baax na, Yàlla baax na, maa ngi gërëm ñëpp di sant
Man nag bu dër bi, nag bu dër bi Youssou Ndour mii.
Mais wuy ma.
Ñoo
Déedéet, defal ndànk liiru.
Waaw.
Liiru, xam nga ne man du ma naaféq.
Waaw, kan yow?
Jamay, waaw, xam nga ko.
Ah waaw, waxuma doon, waxuma ko de.
Mais dama ne.
Waaw.
Li Wuli di wax yëpp Jamaïcain moo koy wax.
Man xam naa muy Jamaïcain.
Xoolal, non, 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 dama lay wax, dama lay expliquer. Xoolal.
Cheikh Ahmed Lamine.
Waaw, may ma ma yeggali, may ma ma yeggali, non, may ma ma yeggali.
Waaw.
Youssou Ndour a ngi nii toog di ma xool, xam na ni sama doom la, xam na ni du ma bàyyi may wax naka sudul noonu.
Dëgg la.
Technicien baa ngi nii, lépp lu Wuli di wax Jamaïcain moo koy wax.
Déedéet, loolu.
Gis nga nag yow ah.
Waaw.
Waruloo seetaan promoteur di tëgg combat ba pare faral mbër.
Lamine, loolu man xam naa ko seen njëlbeen, man xam naa lépp.
Mais loolu.
Depuis Gambie, ma ne depuis Gambie lañ la commencé embargo.
Voilà.
Te wax naa la ko.
Ñoom duma
Buy may ki lu wax. Buy may ki lu wax.
Moom moo gën a nekk saytaane ñëpp.
Ah, léegi nag yow.
Promoteur bi saytaane la, moo ko tee njool.
Jërëjëf.
Saytaane la.
Saytaanewul promoteur bi. C'est
Léegi nag solution bi mooy.
Waaw.
Solution bi mooy man dama lay wax, Youssou Ndour a ngi nii. Youssou Ndour.
Waaw.
Li may wax dëgg la wala du dëgg, wax ko ci kaw, ndax li Wuli di wax du Jamaïcain moo koy wax loo.
Waaw, lépp Jamaïcain moo koy wax doon.
Dëgg la.
Déedéet, Jamaïcain waxuma dara, non, Jamaïcain day waxtaan.
Promoteur, ay promoteur saytaan dafa am, moom mooy
Mooy péere.
Du saytaanewul, bàyyil booy bi.
Promoteur yi ànd ak Wuli yëpp ay saytaane la.
Ah waa, kii moom neexul.
Promoteur yi ànd ak Wuli yëpp ay saytaane la. Maa ko wax, man mii maa ko wax, promoteur yi ànd ak moom yëpp ay saytaane la.
Man de xam naa lenn.
Mbir yi nag.
Waaw.
Man de xam naa lenn.
Waaw.
Noobal yi yow lañ faral.
Waxutul Mame Boye Diao.
Oh oh.
Mame Boye Diao.
Oh oh.
Ndaanaan bu mag ba. Mame Boye Diao kenn du moom. Sama waajo ndaanaan ku Ah.
La ilaha illallah. Oh.
Yow xam nga Mame Boye Diao.
Mais man xam nga man sama problème mooy lan.
Waaw.
Man gisuma benn njogaan bu la topp yow.
Sëñ Madou Sey borom tawfeex.
Ah oh oh.
Sëñ Mor Kéemaan borom Géejawaay.
Mais est-ce que xam nga ne est-ce que xam nga ne est-ce que xam nga Est-ce que xam nga ne suba la ngénte li.
Sëñ Modou Gueye gaynde.
Ngénte, waaw, ngénte doom li suba la, mbaa di nga ñëw.
sëtam li. Man maay tudd doom ji.
Peut sama woo peut sama la faral.
Lépp sama loxo la nekk.
Kon man ma xam loolu, yow sëñ Madou da laa bëgg yow.
Sëñ Medoune Sey maa ko gën a bëgg, borom tawféex.
Yow da ngaa baax, borom tawfeex kenn rek la.
Est-ce que xam nga lenn? Moom bu amee, déglu ma.
Waaw.
Moom mi Wuli.
Waaw.
Bu amee promoteur am.
Waaw.
Yow nga am sab journaliste, maa ngi sa ginnaaw.
Man ma xam loolu, waaye promoteur boobu na dem rek.
Na dem rek.
Nii la ko nar a jàpp.
Na dem rek.
Te noonu ma ko nar a jàppoo nii.
Waaw.
Du baax ci moom de.
Ak Ak gàttaayam.
su fekkee noonu la ko nar a jàppoo du dem de.
Non, bañ a dem, man promoteur man la faral.
Ak gàttaayam.
Bu gàtt gàtt moo tax dina yéex a am yaram, dina yéex a njool. Waaw, oui, maa ngi gërëm Franc, grand champion borom Parcelles Assainies. Champion bu mag bu Yàlla ko Yàlla may ndam la.
Yaa seytaane yow, xam nga voilà Xam nga yaa ngi di jaay seytaane, xam nga yaa ngi di jaay seytaane.
Franc, Yàlla ko Yàlla may ndam. Du yaa ngi ne kee di daw di làqu ci yow.
Non, kenn ñoo dëkk, kenn ñoo dëkk Kër Massar. Bébé Saloum ñoo dëkk Kër Massar. Bu ko neexee ñu def entraînement.
Yaa xam.
Li ma ko wax Bébé Saloum da ko ne la 8 dafa war a góore bu buy daw.
Man daal xam naa ne Franc Yàlla ko Yàlla may ndam.
Man itam yal na ma Yàlla may ndam.
Man dama lay daan moom, loolu moom.
Non, moom non, bi yoon mënuma daan moom. C'est que combat bee passé.
Billahi dama lay daan.
Ñu bare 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 ñu bare ànd na woon ak man, mais bii ñëpp ànd ak man.
Barke Sëriñ Bamba dama lay daan, billahi dama lay daan. Oh, ku ànd ak yow sa affaire la.
Kii ku ànd ak Mame Boye Diao. Ànd ak Medoune Seye borom tawféex, looy wut?
Man mii ma ànd ak Mame Boye Diao.
Man ma ànd ak ministre des sports Kara Mbodj.
Jéy seen la.
Ànd ak Mamadou Ngom Niang.
Ah, Kara Mbodj.
Kara Mbodj international.
Kara Mbodj.
Ma ànd ak Kara Mbodj.
Eh, wuy ma.
La daf may woo man.
Léegi Déglu.
Kara Mbodj mosulaa woo. Mosulaa woo.
Léegi Waa léegi déglu ma.
daf may woo.
Mosulaa woo.
Léegi déglu ma.
Waaw.
Yow bul coupé de, yow bul coupé de liiru.
Waaw.
Ndax 16h moo jot, Seydou Nourou Ba moo nar a ñëw pour tënk xibaar yi.
Waaw.
Waaye dafa am lenn.
Waaw.
Yow nga ne Kara Mbodj.
Kara Mbodj.
Waaw, xaaral.
International.
Waaw.
Moo ma woo.
Waaw.
Man sax maa ko wax ne ko dimbali ko.
Dimbali liiru.
Waaw, mu ne ma dina ko dimbali, mais à la fin moom dina ko jaru ko. Parce que am na boyam bu
Nga ne ko bàyyi
Yaa ñeme Yàlla, yow Kara Mbodj man maa Laat.
football laat na dem ak laat. Yow mais Kara Kara sama Kara la.
Waa léegi déglu. Waa léegi boobu jeex na. Léegi jabaru Kara Mbodj nu mu tudd?
Waaw. Fatou Mbodj mënu ko wax, Fatou Mbodj mënu ko wax, mënu ko wax, seede yu baaxul.
Fatou Mbaye nga Fatou Mbodj.
Bref.
Fatou Mbaye la tudd, Fatou Mbaye.
Fatou Mbaye, seede yu baax, su seede baaxul munoo.
Ma dalal xale bi nga xamante ni ci ñeenti victoire la toog. Balla Gaye numéro 1 mooy sama baay rek, day na coow. Mais man sama problème mooy lan la ko mbër yi di dawee. Loolu mooy sama problème. Youssou, nuyu naa la.
Waaw Père Lamine, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, xam nga, di sant Géejawaay bi ma jógee, di sant ki ma àndal muy Pape at Mass, sama gaañ, sama xarit.
Mass sama doom.
Waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax.
Transitaire.
Waaw, Mass Waaw, ñoo fowandoo man moom.
sama doom la, sama xarit. Ndeysaan, sama doom la, Xale bu am jom.
sama gaañ la, sama lépp la. Xaasim.
Waaw, xale bu am jom, xale bu am fulla.
Dëgg la. Waaw, gars yi li ñu may dawee damaa xamul.
Man jaaxle na ma de.
Ndax ku def 16 combats, 13 victoires, 3 défaites.
Waaw.
Gars yi kenn waratu laa bañ.
Déedéet.
Mais mbëri moom bëgguñu kuy xeex di bëre. Ñoom dañoo bëgg kuy ñëw.
Waaw, raay raayal noonu rek.
Te man du ma raay raayal.
Da ngay xeex di bëre.
Waaw, moo tax ñuy daw.
Man sama problème mooy man pour man wax dëgg Yàlla adversaire yi dañoo war a ñëw daw sa kaw parce que xale nga te ku la teggi ren mun laa teggi déwén.
Billaay wallaay, sama papa ba mu feebaree ba tey. Waaw. Chaque jour promoteur rek may woo. Man combat musul yàqoo si man. Sama ménageur moom may déglu.
Waaw.
Musul yàqoo si man. Man boo waxee rek damay bëre.
Waaw, da ngay wax ne ko demal waxtaan ak mbër mi ba d'accord ak moom.
Ok, sama combat ñi bari wax nañ ma ko, mais ku ñu seeti rek.
Comme kan ak kan ak kan lañ la wax?
Combat dimanche bi waxoon nañ ma kii Caatu Yoof, wax nañ ma ko fi.
Waaw.
Bébé Julde wax nañ ma ko fi.
Waaw.
Laay Pythagore wax nañ ma ko fi. Ah, Coly Faye 2 waxoon nañ ma ko. Du jeex ñu wax ñëpp.
Mais lan mooy yàq combat yi?
Ah, xaw ma li yàq combat yi, xaw ma lu nekk suuf di ko yàq, waaw.
Ah, man jaaxal na ma de parce que normalement say morom dañ la war a jël ngeen.
Waaw, mais samay morom jëluñu ma te man du ma ñaan benn mag chance ndax mënu maa bëree mag.
Dëgg la.
Mag bu ma bëree dama lay gaañ. Moo tax samay morom laa bëgg di bëree. Waaw.
Léegi say adversaire si làmb ñan la?
Samay adversaire, Wuli 2 sama adversaire la. Ah, Boy Bool sama adversaire la.
Ñaar ñooñu ñëpp duñ la jël.
Waaw, duñ ma jël. Laay Pythagore sama adversaire la.
Yaag Laay Pythagore mun na nekk combat bu neex.
Waaw, ndax gars yi seet nañ ko moom, mais man moom ba tey si man si moom la ya desee. Mais Seeti nañ ko.
moom seeti woon nañ ko. Kan moo ko seeti woon?
Ah, Prince nee na seeti na ko.
Waaw.
Mais boobu ba tey man déggaatuma dara, kenn woowu ma. Xam nga tamit man nekk ma fii di xaar benn promoteur di kii, man damay liggéey. Promoteur bu ma woo bëgg sama combat damay bëre. Waaw.
Ok, yow da nga ne Boy Bawal, Wuli 2. Xam naa ñaar ñooñu duñ la jël.
Waaw, la ma tax Mais Wuli 2 mën na ma jël.
ci Laay Pythagore. Non, du la jël. Xam nga làmb moom souvent ñi ngay soxla duñ la soxla.
Waaw, dëgg la.
Làmb moo mel noonu. Am na ci fi ñu toll nii, am na ci ay mbër yuy xaaju ni jox leen ma Youssou Ndour, suñ la ko joxoon léegi doo ko jël. Làmb moo demee noonu. Souvent ñi ngay soxla duñ la jël. Liñ ne garab la ci kaw lay fekkente, man gëm naa loolu.
Dëgg la.
Waaw, gëm naa loolu. Jamaïcain, tey boo amoon tey di proposer adversaire bu raisonnable ki nga xamante ne nii moom mooy Youssou Ndour, yan adversaire nga koy proposer?
Waaw, avant tout maa ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu ñi ñuy déglu yëpp, di nuyu Youssou Ndour, di nuyu Wouly ak Lirou Diane. Comme li mu wax rek, champion la, doomu champion la. Bi mu ñëwee ci làmb ba léegi mu ngi wane boppam. Tey ku ci mel ni moog Laay Pythagore, làmb ju neex la, war na mën a bëre. Laay Pythagore war na mën a bëre moom. Ku ci mel ni tamit Feugeula war na ko mën a may chance.
Du ko jël.
Moo war nañu mën a bëre ndax làmb ju neex, ndax Feugeula ñëpp xam nañ ne ci Double Moteur la jóge.
La jóge.
Kon moog Youssou Ndour làmb ju jaadu la, làmb juy neex amateur yi. Moog ku ci mel ni tamit Kewel, non, Kewel dafa am combat. Moog Boursine làmb ju neex la.
Bour Sine wax nañ ma ko, man lañ ko njëkk a wax ba muy bëre kii Eumeu Sène Junior, man lañ ko wax mu bañ dem jëli leneen, mais instant yi bëgguma ko ndax daa daanu.
Moog Mama Lamine tamit njar ndem la, lamb ju neex la. Mama Lamine bu Lansar ak Youssou Ndour, ku bëgg lamb ju neex, lamb amateur yi ay naataangoom ñu ngi ci lamb ji, ñu mën a bëre ci lamb ji bëri nañ lamb.
Mais lan mooy problème am ba adversaire yi di ko daw pour yow?
Waaw, man nag gaw ma ne adversaire yi sax dañ koy daw. Man dama ne lamb daal, lamb mooy sama métier. Chaque dimanche da nga war di bëre. Mbër bu fekkee da nga ne lambay sama métier, ñu imposé la sa morom mbër, yéen a bokk benn métier bi ngeen def. Yàlla suturaal na ko, am na ay victoire, yoonam rafet na, war ngeen a mën a bëre. Waaye nag lamb, comme li nga wax rek, tout le temps ki ngay bëgg Du bëgg a bëre ak yow.
du la bëgg.
Léeg-léeg nga bëgg a bëre ak ñi, ñooñu bañ a duñ bëre ak yow. Kii bëgg, ñi bëgg a bëre ak yow nga bañ a bëre ak yow. Mbër mu taxaw ne daf maa ragal rek, dañ maa ragal, day suuf. Am na ñu ko ñeme, moom moo leen bëggul, moo bëggul bëre ak moom. Am na ñu mu ñeme tamit, ñoo bëggul bëre ak moom. Loolu mooy problème mu làmb ji. Bon ñi war nañ di mën a bëree seen biir, di bëree seen biir ba yegg yenn
niveau yi,
door a commencé bañante.
Boo ñëwee ci làmb ñu jox la sa naataango, da ngeen war a bëree. Maa ngi nuyu nag promoteur yi nekk ci réew mi yëpp, di jël nuyu bi di ko teg ci loxo président Taw Abdou Fall ba suuf, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu mbër yeeg yëpp, amateurs yi, fans club yi, di nuyu presse tamit. Mu ngi jëm ci Nuit de Coran, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko ñaanal journée boobu lu rafet la. Di si sarga tuddee ko koo xam ne nii wax dëgg Yàlla di ko ci fàttaliku, muy soxna Aziz bi wàññeeku, muy Maam Binta, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla xaral àjjana. Di nuyu axlu làmb yëpp.
Face à face tey la commencé de, mais suba lañ koy yeggali RF TFM.
Waaw, face à face bi moom tey la, diggante Wulli ak Liiru Jaan. Lu ñu waxante askan wi yëpp dégg nañ ko. Nekk na làmb joo xam ne le 8 mars yaakaar naa ku ko tardé tardé lu rëy, ndax journée la ci biir journée yi. Ku jël Franc ak Bébé Saloum teg doy na, nga jël Wulli Liiru Jaan indi Koña 2 Wos Jàmbaar, làmb jooju rek grand combat la. Nga jël junni boole ko Kaani Sadam, Bébé Xarañ ma jëlee ko Gambie, comme li may wax ci entre Sénégambien, dem jëlee ji Bébé Xarañ Gambie indi ko boole ko Milki Sow, nga xam ne waa Gambie yëpp ñu ngi waaj fas yéene def ay bis ñëw gunge ko. France ak Leket, drapeau Youssou Ndour ñu war leen si présenté. Kon le 8 mars ku namoon événement di nga ko am incha Allah.
Événement la de.
Te la tentatrice Mbayang Loum ñëpp xam nañ ko, fu mu woyee amateur wuyu ko, jour ba mooy assuré animation bi ak moom moo Ngom doomu Baabu Ngom. Kon le 8 mars amateur yaakaar naa ku bëgg làmb ju neex di nga ñëw arène nationale ba. Billets yi nag yombal nañ ko, 2000 francs la supporter, amateur 3000, loolu 5000 francs. Kon fas yéene nañ pour sargal jigéen ñi réew mi yëpp, ndax bis boobu journée mondiale de la femme la.
Jaarale ko ci mairie bu Bambilor.
Waaw, honorable député.
L'honorable député Ngagne Diop.
Ngagne Diop di ko nuyu, di nuyu soxnaam. Mu jël nag ñi nga xam ne ni tey ku ci mel ni Pape Sow jox ko diggante Wulli ak Liiru Jaan, grand combat bi Ndumbe Jéen. Nga jël Assane Bey jox ko kii Kaani Sadam 1000, Koña 2 Wos Jàmbaar, ñu si sargal suñu jigéen mooy doomu Père Ba. Kon le 8 mars nekk na làmb joo xam ne ñu ngi ci woo képp kuy dund làmb. Di wax ne nag xam naa ne Wulli ak Liiru Jaan moom askan wi ñoo leen bëgg a déglu, ñoom ñaar ñooy continuer nga jël mbëri ñu wax ci le 8 mars incha Allah.
Acca bisimilah Youssou, mais man Jam bëgg naa sa prochaine journée nga dugalal ma ci Youssou.
Waaw, moom.
Non, loolu moom dama la koo sas en direct.
Kon jàppal ne am na.
Waaw, dama bëgg nga dugalal ma ko ci journée.
Non, ba pare Mass sama transitaire.
Waaw.
Fekkee ñoom ñaar ñoo.
waaw Non, Mass sama doom la. Mais man waxuma cadre boobu, dama ne man wutalal ma ko journée.
Jàppal ne kon am na combat.
Jeex na.
Mu ngi nii buñ génnee fii.
Demal seeti Laay Pythagore, wala nga seeti Mama Lamine, wala nga seeti Bour Sine, wala nga seeti l'autre nu mu tudd, nga wutalal ma ko combat ci nu mu gën a gaawee. Bëgg naa daal xaftaanam tooy, bëgg naa nga jox ko.
Daa war a tooy de.
Non, jàppal ne dina tooy kon.
Dina tooy.
Bilaay dina tooy.
Kon match bi tas na.
Waaw, dafa war a tooy de.
Non, dina bëre.
Maa bëgg combat instant yi.
88 628 14 15, 88 628 14 14 mooy buumu jokkoo gi. Dañu bëgg nag ñu waxtaanee làmb, waxtaanee jafe-jafe yi nga xamante ni moom moo ci am. Ñu ubbil leen antenne bi, ngeen wax ñu nu ngeen gisee Liiru ak Wulli, nu ngeen gisee làmb ji ni mu demee, ah xëccoo bi, ah mbër yi, lii nga may fay, doo ma fay lee, doo ma fay lii, boo ma fayee lee, ñu waxtaanee ko bu baax a baax a baax a baax. Léegi nag puusal jox sama invité bu toog.
Waaw, di profité di nuyu staffu Jam Production bi rek, Mor bu Parcelle jiital ko ci ñoom Khadim Anta Seck, ñu ngi liggéey liggéey bu doy waar ci làmb ji. Di dem ba Gambie tamit di nuyu ñoom Fada Gils, ñoom Ibou Seck, di nuyu ñëpp ndax ñu ngi jàpp ci affaire yi, nekk di jàppale Jam Production, ndax ñun ay ndaw lañ, ndaw yi yëpp képp kuy ndaw ñu ngi lay woo si Jam Production. Staff structure yi ndaw leen nañ ñëw ñu liggéey bay suñu waar ci réew mi, Yàlla jàppale ñu, Sénégal jëm kanam. Maa ngi lay ziar nag, di nuyu say soxna yëpp.
Bége.
Di nuyu sama papa père ba ak njabootam gi yëpp, di nuyu samay partenaire.
Ñaari fan yi moom restaurant nga ko jàpp.
Waaw, di nuyu samay partenaire BMG Property, sama papa Ndiol Dieng.
Dëgg la.
Borom BMG. Lamine toog nga Wulli toog, mu ne ma combat boo bëgg décrocher ko, maa ngi sa ginnaaw.
Dëgg la.
Loo deful ci yow la.
Dëgg la.
Terewul nag dañuy jëm lu ñu mën di def loo xam ne nii xam nga. Dinañ si gis seen bopp, dinañ si gis suñu bopp, amateur yi gis seen bopp, ñoom tamit ñu gis seen bopp. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu njabootam, fameem yëpp, di nuyu waa Gambie yëpp, di nuyu président de la République Adama Barrow, staffam yëpp, Serigne Faye Thiam, président fédération bu Gambie, maa ngi koy nuyu. Di nuyu Waaw, di nuyu Alioune Sarr, président CNC bu Sénégal ak ñi nekk CNC yëpp.
Mooy ki aj Wulli. Amath, nañ ubbi ligne bi 628 14 14, 628 14 15, ñu waxtaanee lamb ak li ci biiram. Sama doom ji nag wax naa la li ma la ciy wax, kii moom avance bu gaaw laa bëgg. Acca yëkkati loolu ma ci di jaas. Oh bi moom Gana Kebe laa ko mooy borom MGK. Ah, kër yaa faat moom laa ko may. Gana jëlal. Ak fan ak fan.
Ak fan?
Xam nga lu ma Baay Faal.
Est-ce que xam nga kii lambaay lambaay la? Na jóg.
Nga xam ne ba jàngee tuuti la. Ali Fall ba jàngee tuuti la.
Lirou Diane. 88 628 14 14, 88 628 14 15. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Maam gi sungu ci bul suwee nga la ñaar. Mañ fa ngi ci njuxu bu
Ndeysaan Amady. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Salaamaaleykum, kookan la?
Thierno laa tudd.
Thierno, fooy wootee?
Maa ngi wootee Liberté 2.
Liberté 2.
Waaw.
Ah Thierno, ñu ngi lay déglu.
Maa ngi lay nuyu Lamine Samba.
Ñoo ngi lay fay bu wér, Thierno.
Di nuyu ñi nga toogal foofu. Di jiital nuyu bi waa Parcelles 1 ba 26.
Dégguñu la bu baax nag.
Di nuyu ñi nga toogal foofu. Di nuyu waa Parcelles 1 ba 26, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu.
Jërëjëf.
Di jiital nuyoo bi ci Modou Lo. Maa ngi koy ñaanal ci bis bu mu jëm, Yàlla mayal ko, defal ko ci ndam bu sedd guy.
Dëgg la.
Di ñaanal tamit Papa Sow, écurie bu mu tijji, Yàlla defal ko ci jàmm.
Amiin.
Loolu kawee njortam. Waaye di ñaanal tamit Wulli, Yàlla may ko victoire chaque combat mu Lirou Diane.
Amin waay, amin waay, amin waay.
Ah, Wulli nga bëgg mu daan.
Maa ngi lay bëggee de.
Gannaaw yaa baax, yaa gore.
Damaa gis sa combat ba.
Ñëpp mën nañu faral Lamine.
Waaw, man looloo ma jaaxal.
Ñëpp mën nañu faral, Yàlla ànd ak man, macha Allah.
Sa combat
Looloo ma jaaxal.
Sa combat Gambie.
Kontaan naa, waaw.
Ñoom Pape, ñoom ñëpp ñu ngi lay gunge.
Jërëjëf.
Te ku bëgg Modou Lo rek ñu bëgg la.
Dëgg la, Modou Lo roi des arènes.
Yal na la Yàlla may jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jaaraama.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Kontaan naa bu baax a baax, grand, kontaan naa bu baax a baax a baax a baax.
Merci, jaaraama.
Kontaan naa, jërëjëf, jërëjëf.
Yal na la Yàlla may ndam.
Amiin waay, amiin, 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 amiin.
Merci.
Jërëjëf, kontaan naa. Jam, maa ngi gërëm aussi sama xarit Seydou Dabo, borom Jigo Tex, Dabo Textile, Asalem 5, Seydou Dabo ak waa Dabo, waa Jigo Tex ñëpp maa ngi di gërëm Seydou Dabo, Lamine.
Amul keneen ku nekk ci ligne bi.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sang bi, noo ngi ziare.
Waaw, ñoo ngi delloo ziar.
Kookan la?
Kii di Aliou Faye lañ koy wooyee.
Aliou, fooy woote?
Na nga def?
Sant Yàlla.
Man nag ci diggante Wuli ak Lirou Diane laay wax.
Acca bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Lirou, Wuli da koo daan te yëgu ko.
Jërëjëf.
Ah Lirou, lu tax nga wax loolu?
Ah.
Lu tax?
Da koo dàq communication. Kee waxoo dëgg rek la fi nekkee.
Merci.
Waxoo dëgg rek.
Daan na ko bu yàgg ci wax.
Waxoo dëgg rek.
Jàll bilaay kii mooy.
Waxoo dëgg rek la fi nekkee moom.
Yow yaa xam, grand.
Jërëjëf.
Waxoo dëgg rek.
Waxoo dëgg.
Ah Jamaïcain, sa transitaire mi ngi lay nuyu, kontaan na ci yow.
C'est pas vrai, nit da ngay wax.
Sa Maas mi ngi lay nuyu.
Maas. Waaw, maa ngi koy bëggee bare bare bare.
Bu baax a baax a baax.
ASC Jàmbaar bi yëpp.
Waaw, kontaan nañ trop. Waaw, kontaan nañ trop. Ah, kontaan nañ. 88 628 14 14, 88 628 14 15. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sang bi, noo ngi ziar.
Waaye doole ziar bu wér.
Kooku?
Man la Badou Ndiaye.
Ah, voilà.
Badou, fooy woote?
Badou rek Aziz nga, Badou fooy woote?
Kër Baye Allé.
Waa Badou, maa ngi lay déglu, waa Badou.
Yaa ngi jàmm, maa ngi rafetlu émission bi.
Ah, yow émission bi nga dugg pour rafetlu ko.
Waaw, di rafetlu ak sama xarit tamit Wuli.
Eh.
Wuli sama waay la.
Badou, yaa ngi def problème de.
Caatu Baye Allé.
Defal ndànk. Badou.
Waaw.
Badou.
Waaw.
Lii lamb la de, Lirou Diane waa Géejawaay la de.
Non, ñun suñu kër li yàgg na fi, boo laajee Alaaji Ngañ.
Non, man am na lu ma ci xam, man ngay waxal.
Waaw, Masata daan yóbbu Baboy, Baye ànd ak Balla Gaye.
Waaw, loolu man nga koy wax.
Aziz di ànd ak Tafa Gueye, Baye ànd ak Balla Gaye.
Man loolu kañ doomu, ah kon yow fi mu toll nii yow sa kër moom Wuli la ñuy jàppale.
Ay dëgg la, moom la yóbbu ca géew ba.
Ñoom ñëpp.
Ñu de Wuli lañu àndal moom, man de Wuli laa àndal nag, xaw ma keneen.
Yow yaa koy ngemb indi ko.
Maa koy ngemb, maa koy indi, maa koy yóbbu.
Ana Lirou Diane?
Ak waa axlu bi.
Ana Lirou?
Ina axlu bi.
Axlu Sultan bi yëpp.
Sultan tamit.
Nga ne yow yaay ngemb Lirou yow.
Wuli.
Maa koy ngemb, maa yor dañu bidal yëpp.
Wuli ngay wax de.
Laaj ko, xam na loolu sax.
Mais juumoo de, Ndiaye.
Kii mooy
da ngaa juum wala?
Juumuma de.
Lirou nga wax, waxoo Wuli.
Non, Wuli.
Non, bu neexee Yàlla kay, Wuli dina ko daan jël bu rëy kay.
Waa li neexul. Caatu Baye Allé wax de. Te Caatu Baye Allé bu waxee, Baye Allé wax na.
Dëgg la de, bu waxee Aziz Ndiaye wax na.
Aziz.
Bu waxee Masata wax na, bu waxee Baye wax na.
Masata Ndiaye ki mooy caat.
Ak Xalil ak yëpp.
Xalil wax na, Soro wax na, Baye Abdou wax na.
Loolu leer na.
Ndeye Anta wax na. Ndeye Anta Ndiaye.
Eh, man tiit naa de.
Non, yow itam combat bi ñii Mosuñoo ànd ak man ma am gàcce.
Dëgg la de.
Gambie ànduñu woon ak man Gambie. Gambie dama leen doon bañ à l'aise, waaw.
Damaa bëgg a leeral Sénégal léegi nag benn affaire.
Waaw.
Chaque jour nga ni bëri naa Gambie ñu xeex ma.
Waaw.
Ba may bëri Gambie maa ngi ci kaw tribune ma toog.
Waaw.
Lu leer naññ la, loolu moom du ay nettali, maa ko fekkee.
Moog Sa Thiès. Maag Sa Thiès.
Moom gis naa ko làmb ja.
Moo ànd ak Ama ñu ñëw làmb ja.
Ak Ama ñu ngi woon ci kaw
Ama Baldé daaw la woon, daaw. Waaw.
Ah ok.
Moo ma yóbbu woon Gambie.
Mun naa ni Gambie sax loolu lañ la meree lu bari, moo tax combat bi ñu xeex la.
Waaw, dëgg la, dëgg la Badou, yow yaa ngi fa woon daaw.
Xeex la, mais bu fekkee bu neexee Yàlla Sénégal gii la nag amul dara.
Delaay dëgg la, le 8 la.
Bu fekkee Alioune Sarr rek.
Waaw.
Kii kan la, Malal Junior?
Bilaay yaa baax.
Ibadou, Ibadou, Ibadou.
Bilaay kontaan naa, Badou.
Ibadou.
Dafa leer.
Badou, kontaan naa.
Dafa leer, métti wul.
Loolu ma sooroon.
Mais Badou, mais Malal Junior, lu garaaw moo xew kër Aziz Ndiaye. Ñëpp xam nañu Liiru Jaan waa Géejawaay la.
Dëgg la.
Mais caatu ñoom Aziz Ndiaye moo jóg ne Wuli lay ngemb pour mu daan Liiru Jaan. Li garaaw ma wax ko, mu ne ma lii yàgg na suñu kër, Masata da daan ngemb Baabooy. Aziz ànd ak Moustapha Guèye.
Waaw.
Ak kan?
Baye ànd ak Balla Gaye.
Baye ànd ak Balla Gaye.
Aziz ànd ak Tafa Gueye.
Ah, Aziz ànd ak Tafa Gueye, kon loolu ngeen dekkilaat.
Waaw.
Loolu lañ dekkilaat.
Mais yow kon yow léegi bu la Liiru moytuwul biir Géejawaay mën naa am problème ci gàllaaj.
Kii daa ragal dara.
Mun naa ko seeray sax.
Li neex na Badou. Badou, li neex na.
Badou bul coupé de, Badou bul coupé de. Badou bul coupé de.
Dëgg la.
Badou xaaral.
Bul coupé de, Badou bul coupé de. Non Badou, yow fan la la Wuli dugal?
Non, ki no yàgg.
Wuli sama waale, sama kóllëre ak ma dafa yàgg.
Ak noo yàgg yow.
Wuli Aziz moo ko njëkk a fay 100 000 si làmb.
2005 Aziz, barke Sëñ Salo.
Aziz moo ko njëkk a fay
40 000 francs la ma jële yóbbu ma 100 000 francs Aziz.
Lu leer loolu.
Mais defal ndànk, kii nekk ci ligne bi kan la? Nga ne caatu ñoom Aziz Ndiaye.
Waaw.
Waaw.
Caatu ñoom.
Yow la loolu, yow la nëbbatuwuloo, nga ne lan?
Man la Badou Alé Ndiaye, xanaa loolu gën a leer.
Mais Badou nga ne lan la li nga wax, waxaat ko.
Ma ne bu neexee Yàlla Wuli laay àndal, bu neexee Yàlla.
Waaw.
Borom. Liiru mag la, mook Aziz ñëw bëreendoo.
Waaw, après.
Day daan bu neexee Yàlla.
Yow nga ne boo dajee Liiru Jaan Géejawaay mun nga ko indil problème.
Dama defal Modou lu ko raw laa koy def.
Waaw kii.
Këpp ko gàllaaj.
Waaw.
Ay li dee la.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kookan la?
Gaynde Géejawaay.
Déedéet, muus gaynde kay mooy. Bala.
Wa yow da ngay noppi moom.
Waaw, noppi naa.
Mais Wuli, Liiru.
Waaw.
Man de damaa tiit, dégg nga Badou Alé Ndiaye li mu wax?
Kooku li muy wax du dëgg ci moom, day soob rek. Léegi la coupé ak man.
Nga ne?
Léegi la coupé ak man léegi.
Déedéet, xam sa numéro.
Ne ko mu wax sama numéro.
Voilà, très bien, waxal numéro am ba Badou amul caaxaan.
Yow laay wax.
Badou du workat, Badou du wor, luy numéro am?
Yow ndànk rek, yow dañ lay defal.
Waaw, luy numéro am?
Yow dañ lay defal, defal ndànk, gis nga Badou moomu.
Waaw.
Parfum bii may xeeñoo nii.
Waaw.
Barki démb moo ma ko jëndal.
Moo la
Kan, Badou Alé Ndiaye?
Waaw.
Rëy na la bu yàgg.
Xeeñ barki démb moo ma ko jëndal.
Rëy na la bu yàgg fu la foofu la rëy.
Waaw.
Waaw, mais Badou.
Waaw.
Parfum bi nga ko jox démb mbaa parfum bi jàmm la?
Non, loolu hors de lamb la, mais fekkee lamb la ñuy wax rek, cadre lamb.
Waaw.
Wuli laa àndal.
Waaw, lii neex na, amul caaxaan.
Badou. Badou. Badou Ndiaye, yaa ngi may dégg Badou?
Non, déggu ma la de.
Déggu la lii, déggu la, kenn déggu la.
E déglu rek.
Badou.
Waaw.
Déggu la.
Badou.
Waaw.
Yow sama rakk nga. Soo fekkee rajo bi da ngaa toog ñëpp di déglu, man loo wax dama naan waaw. Waaye soo nekkee yow la nga may wax ak li ngay wax ci rajo bi ça fait deux.
Déet, benn la, kii du warkat bu jaxase.
Non, dama naan Bu fekkee lamb rek la moom.
Badou ak waa Sénégal. Ah.
Wuli daa am lu ma dénk. Te maag moom ci kàddu laay dox bu neexee Yàlla.
Bilaahi.
Yow keroog ba ñuy dem Tiwaawoon, lan nga ma waxoon?
Non, bu ko jaxase, saytaane ba jaxase.
Sa digganteeg Yàlla sa trayil bàmmeel, sa digganteeg Yàlla sa trayil bàmmeel, ba ñuy dem Tiwaawoon loo ma wax?
Non, dama ne dugal ci oto bii mu yóbbu la Tiwaawan, loolu laa la wax.
Yow yaa ñeme Yàlla.
Yow mi yaa ñeme Yàlla, yow mi yaa ñeme Yàlla ba jàmbur.
Badou xam na ma xam.
Yow mi yaa xamul, yow bilaay.
Mais Badou.
Li yor xamoo ko.
Mais Badou, xam nga kon Liiroo ngi ci ligne bi.
Waaw.
Wulle ngi ci plateau bi. Sénégalais yëpp ñu ngi lay déglu.
Dëgg la.
Badou, kan ngay ngemb le 8?
Bu ah wala di xuxaan tekk su fekkee ba le 8 nga xool ba kan lay àndal.
Kan ngay ngemb? Damay laaj kan ngay ngemb?
Wuli, incha allahu rabbi, waa oxlu bi yëpp a ngi ci ginnaaw.
Axlu Taati ah axlu bi im.
Liiru. Dama naa Liiru.
Waaw.
Dégg nga loolu?
Waaw, dégg naa ko baax, amul problème, na ko ngemb indi ko, waaye man amul problème, loolu yàqu sama diggante ak dara.
Waaw, doola nga daanu rek.
Dara amul benn problème, na ko ngemb.
Doola nga daanu rek laa bëgg bi yoon.
Waaw, merci ba boobu Yàlla baax na. Man
Xaaral ma jox Khalil Ala Ndiaye nga déglu Khalil Ala Ndiaye.
Ma ne wuy ma Xalil.
Ina Xalil.
Khalil a ngi nii.
Allo. Sama rakk la.
Ah.
Xalil.
Ñii dina warkat waa kër.
Xalil.
Waaw Lamine.
Xalil, Xalil.
Waaw Lamine.
Xalil, ku ngeen di ngemb?
Ah, wax dëgg fa Yàlla, ñaar ñëpp samay mag lañ, wax dëgg fa Yàlla, vraiment. Wuli moo ma yar Sandaga.
Waaw.
Lirou Diane moo ma yar fii ci Guédiawaye.
Waaw.
Vraiment nag, xam nga Badou moom nitu coow la, dafa ñeme coow.
Waaw.
Daa am fit de.
Waaw, xam nga Badou moom dafa am fit, mais Lirou Diane moom wax dëgg fa Yàlla sama mag la.
Waaw.
Mais Badou dafa am fit. Badou bokk ay CM amu ragal.
Waaw, amul problème, waaw, amul problème, mais man daal deret Guédiawaye mooy daw sama yaram.
Oh laay loolu la, mais oh, kër ga tas na.
Voilà, lii mooy lamb.
Lamine.
Waaw.
Man la Badou.
Waaw Badou, waaw.
Badou, man ku xam sama yaay xam ne Bawol Bawol la.
Dëgg la.
Njarum li kaay.
Sama yaay Njarno la dëkk, Njarno ak Réfane sorewuñ dara.
Réfane. Bilaay ba Bawol Bawol lañu Aziz nii.
Sama yaay Bawol Bawol la.
Mais wuyu ma.
Bawol Bawol lañu.
Mais danga may wax, xoolal, wax ma sa digganteeg Yàlla, Baye Ndiaye ku muy gemb?
Mba yow Baye man lay ngem.
Déglu, waaw.
Baye ñoom mbër yu mag yi lay àndal, bàyyi ñoo ñii rek.
Baye mbër yu mag lay àndal.
Bàyyi leen ay Balla Gaye ay yooyu, ñun ñu ànd ak ñi génération bi.
Voilà, ak Soro Ala Ndiaye man la faral. Soro.
Jox nañu lenge yi.
Ak Baye Abdou. Soro mag bi poto moo ma andi. Mag bi poto moo ma andi.
Soro woy ni ma bi poto, wax na dëgg.
Moo ma andi mag bi poto Soro.
Badou Ndiaye la sant, man ma sant Ndiaye.
Waaye ma ne Baye Dias Soro man la non Assis ba ma koy xam. Yow Assis mosoo ko gërëm fen. Mosoo ko gërëm. Mosoo gërëm Assis, yow mi ay jaxase. Yow mi mosoo gërëm Assis. Demal ci sa patron Dieye. Demal ci sa patron. Sama patron moom sa patron. Demal ci Dieye sa patron. Man ay sa sama patron moom sa patron.
Waaw.
Sama ma ne mosoo ko gërëm fen.
Aziz Wuli Aziz.
Liiru Dieye Wuli Aziz.
Wuli Aziz.
Sama patron moom sa Loolu la yow dama si sa Dieye ma ñëw si sama Aziz.
Seen Wuli Aziz Ndiaye. Waaw.
Sama patron moom sa patron. Sama rakki patron moom sa rakki patron. Maa la mon, maa la mon, lii neexul. Sama rakki patron moom sa rakki patron. Sama patron moom sa patron. Maa la mon même sama jabara moom sa kii.
Ah, da ngay bëgg seen ñaari jabar yu bëre ba pare.
Waaw, sale moon kii. Ngem sa sale ko mon. Ngem sale ko mon. Ngem meer la, gis naa ko ma sali xale la. Badou Ala Ndiaye.
C'est-à-dire, ah.
Jërëjëf Badou.
Franc ak Bébé Saloum, ñu ñëw ci Franc ak Aca demal, demal bàkk, demal bàkk.
Badou yaa baax, yaa gore Badou. Jërëjëf Badou.
Demal bàkk.
Ba leen bàyyi ngeen yeggale émission bi.
Jërëjëf, jërëjëf Badou.
Badou, jërëjëf Badou Bala, jërëjëf Badou
Yàlla Mamadou, tàggu naa Jibril alayhi salaam, tàggu naa sama ndey, tàggu sama baay. Gune bu tàggoo waajuram wàcc na. Jarama Kanji Samba ak Bay Mboor ma xuja Maram Fay ma soxna Maram Fall maa ngi jooy jàlla lantang ma daanoon joob guddi guddi mu nga war gaalug ñilaan gi moo leen ka joow mu nga téere yoo fi géej mbenga mbenga yoo fi géej samba samba ngorub genn cekkeen ñanga mbaaw ngeen ñanga wakam ñanga ñanga caaroy géej. Géwél Mbay, attention ma commandement. Officier n'est pas peur. Droite et gauche maa ko moom te bët ak bakken sorewuñu. Foo yëngu ma timbaxal la ko fa. Sa gun gunuk. Géwél Mbay, Géwél Mbay, dodom bi ni wurus. Galan bi ni xaalis, gàddu kay gi sooy, der bi di nilo. Dama ni njool mu ndaw mu toll ni ki man war a falu falootuma. Su ma béree war na maa daan ndax xoolal. Doole ji ci saabaay ji ci man lem na ko ñaar ca. Bëre bi ci saabaay bi ci man lem na ko ñaar ca. Coxor gi ci saabaay gi ci man lem na ko ñaar ca. Doom bu juddoo niru bay ba tuumay ndey ja jeex. Waroon na ma ami dak yuy tëggi junjung sama kër. Côté 10 heures laay yeewu kënu Dakar ga ca mbeex yu xeelu tàbbi ca mbeex ma kër tuus ba toj xel dem ci daw bàyyi tubaab ku mu féexool ci mbeex fëgale ñetti bomba soo fa jógee di nga soxi say sox ki ñaan du ko faj mbër mu daw bu ma féexool ci géew fëgale ñetti kurpeñ soo fa jógee di nga jàngat ay joon ki ñaan du ko faj taal bu Yàlla taal nga sànni ca mata gën fay ko.
Sarali jin, sarali jin, ndare yàgg na maa jiin juróom-ñaari ndare ku ñu jiin nga sow. Waaw góor a géwél mbay Robert Diouf mi ñoo sow seleng la ko door ñoo di ko mu góor. Ibou Senghor mi ñoo sow seleng la ko door ñoo di ko mu góor. Mbaye Gueye mi ñoo sow seleng la ko door ñoo di ko mu góor. Ndaxam Boy Bambara mi ñoo sow seleng la ko door ñoo di ko mu góor. Ndaxam Ibou Senghor mi ñoo sow, Ousmane Ngom mi ñoo sow, Daouda Fall mi ñoo sow, Aliou Fall mi ñoo sow. Waaw góor a géwél mbay ndaare yàgg na maa jiin juróom-ñaari ndaare ku ñu jiin nga sow. Waaw góor a géwél mbay loolu jar na kaani xeeñ, def naa ko kaani xeeñ. Waaw góor a géwél mbay la Raxmaani may tàggu yonen ray mi may tàggu jabeel tàggu naa Yàlla tàggu yonti Yàlla Mamadu tàggu naa Jibril alayhi salaam tàggu naa sama ndey tàggu sama baay gune bu tàggooy waajuram wàcc na. Jarama kanji Samba ak Bay Mboor ma xuja maram fay ma soxna maram Fall maa ngi jooy jàlla lantang ma daanoon joob.
Amady Ndiaye, ñu jël téléphone yi. Yaakaar naa ne am na benn mbër bu nekk ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Alaaji Lamine Sall.
Waaw, mais kooku du sama boy, kooku du sama rakk.
Waaw, ma ne waaw, kooku sa boy sa rakk la.
Kooku du borom Pro Auto. Kooku du Franc.
Waaw bilaay borom.
Kooku du waa kër Ibou Laye.
Waaw bilaay walaay.
Kooku du waa Parcelle.
Waaw, 1 ba 26.
Kooku du doomu ndeyu xarañ la.
Bilaay walaay.
Mais Franc, nuyu naa la.
Ma ne ko loolu jar na kaani xeeñ.
Waaw, mais Franc, nuyu naa la.
Lamine, ziar naa la.
Maa ngi lay bëggee, ma bàyyi la nga nuyoog auditeurs yëpp ah.
Waa, maa ngi nuyu Sénégal. Di nuyu ñuy déglu RFM bi yëpp. Di ziar ñëpp. Di bëggee ñëpp. Di nuyu ñuy toog ci plateau bi noonu. Ci mel ni promoteur bi Jam Production.
Ak Wulli ak Youssou Ndour mbër.
Ak Wulli ak Youssou Ndour champion yi, maa leen ziar bu baax a baax.
Mais jamono ji dégg naa am na foo nekk di tooyal sa ngemb nii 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 nii. Foo nekk nii?
Tooyalu ma sama ngemb.
Non, yaa ngi tooyal sa ngemb de, boy.
Dama ñëw ci benn sarax fii quoi bi fi amoon, maa ngi nii Joal nii.
Ah ok. Sa combat ak Bébé Saloum, le 8 mars la, Jamaïcain moo ko tëgg. Combat boobu exactement nan nga koy préparer, parce que tu nous reviens fraîchement des États-Unis d'Amérique?
Waaw, dëgg la Lamine, jóge nañ États-Unis quoi, ñëw combat bi des, xam nga ñu koy waaj ànd ak suñu mel suñuy coach ak suñuy partenaire, xam nga su mel ni waa Parcelles Assainies bi yëpp ñu ngi koy waajandoo ak ñoom daal. Ak samay mbokk. Oui, waaw, le nar a jëm le 8 mars, journée de la femme quoi.
Ok, xam nga man may lan mooy sama problème. Lan ngay wut ci Bébé Saloum?
Non, moom des champion la quoi.
Bien sûr, loolu moo tax ma poser la question boobu.
Waaw kay, te dégg naa ko mu wax wax bu garaaw, nee na su ma amoon kilifa man du ma ko jël. Man loolu dinaa ko laajaat.
Ah bon?
Bébé Saloum nag bu muy bëre ba léegi bébé la, mais su ma ko jàppee après ci lay dooni grand.
Ah bon?
Grand Saloum, waaw.
Franc, loolu foo ko teg?
Ah Lamine, bu arbitre sifflé di nga xam ne lépp dëgg la.
Ci doole nga ko teg, ci bëre nga ko teg, ci gàllaaj nga ko teg, wala foo ko teg?
Non, ci liñ may jàngal rek ci laa ko teg. Waa Parcelles Assainies yëpp nekk sama ginnaaw di ma jàppale, di ma dooleel.
Léegi man sama problème, am naa beneen problème aussi tamit. Ñu bëri suñu dajee mbër, ñii xaalis moo leen boole, ñii palmarès moo leen boole, ñii bëgg a dem. Yow lan moo la boole ak moom?
Waaw, ku wax Bébé Saloum moom, xam nga wax nga champion.
Ndaanaan yi làmb.
Daan na ko bëri nag moom, daan na ko ci làmb aussi tamit. Mais man Franc dafa am loo xam ne dama ko moom ci làmb te dama ko war a dem jëli.
Mooy lan?
Waaw, dafa am lu ma war a dem jëli, muy ci kanam fu mu toll nii aajowul lu wax ji di bari, ay jëf lay doon rek.
Est-ce que lutte sans frappe ak bëre dóor benn la?
Waaw, parce que ku def huit combats te bii mooy sama neuvième tamit, Lamine, du ma gan ci làmb ji quoi.
Dëgg la, mais temps yi da nga dafa mel ni da nga xaw a tafu ci bëre simple bi.
Waaw, préparation.
Moo ëpp xaalis wala préparation la wala lan la?
Waaw, préparation bi la quoi, xam nga. Nekk dañoo nekk suñuy grand, suñuy kilifa tamit, xam nga. Bu ñu nee demal ñu dem, mais fu mu toll nii combat bi jege si na, yaakaaruma dinaa fi demaat compétir quoi.
Ok. Arrêté nga gum fi ñu toll nii compétition yi.
Waaw, affaire yi, parce que affaire yi dafa taxaw, dafa ci combat bi dafa jàmp si le 8 mars. Te kenn xamul ndogal fu muy jugee daal.
Ñëw na.
Bëgg naa gis promoteur bi, xam nga, mu ñëw ci jàmm, jàll ci jàmm aussi tamit quoi, ba kenn bañ ci am gaañu gaañu daal.
Franc, bu arbitre soufflé, mën ngaa dox ci kaw Bébé Saloum?
Pourquoi pas, ne ko mu taxaw rek.
Ah, man kañ du man maa koy wax mu taxaw man.
Waaw, moom na taxaw. Bébé
Yow kay, yow yaa koy wax mu taxaw, man du man maa koy wax mu taxaw, wax dëgg Yàlla.
Waa Parcelle dañ maa yónni yàqamti ma.
Franc, ban appel ngay lancé?
Waa, di woo jeunesse su Parcelle bi yëpp, waa Parcelle sax, di woo ñëpp, mag ak ndaw, góor ak jigéen, xam nga, man seen doom, seen rakk, maa ngi leen wax ngeen ñëw jàppale ma, xam nga, dooleel ma, parce que man aw ma lu Parcelle. Lu ma am Parcelle moom ko gënal. Parcelle fa laa juddoo, fa laa yaroo. Encore une fois di wax autorités yi Parcelles yi ñu ñëw jàppale seen doom, seen rakk. Bu ñu limee dañuy jum, ñu ngi woo ñëpp, mais du ñu bañ a nuyu kenn si ñun, muy suñu maam Père Ba, xam nga, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm, xam nga, ak jabaram ak waa këram yëpp, ak Mansour, xam nga, ñoom ñëpp ñu ngi lay nuyu, di ziar ñëpp, di bëggee ñëpp. Waaw, di woo waa Joal, xam nga, may dégg waa Diouroup, Fayaa ko ñëpp, maa ngi woo ñëpp. Waaw, ñu ñëw jàpp ci daal, ñu poussé, xam nga, ak grand Babacar Gueye tamit. Amadou Ba, grand bi sama grand la. Man dina jàpp ci combat bu baax a baax Lamine. Waaw, xam nga, di nuyu ñëpp encore une fois, di nuyu waa Parcelles yëpp, di bëggee ñëpp. Waaw, di wax ñu ñëpp ñaanal ma Yàlla may ñu ndam ci combat bi.
Sama problème mooy dañu waroon a jokkoo ak Bébé Saloum, mais boobu ak léegi ñi ngi jokkoo ak moom. Dañu bëggoon ngeen def yéen ñaar confrontation, waaye dafa mel daal rasu am na.
Ah, bu rasoo fi moom fee du fa rasu de.
Nooy waajalee suba face à face bi TFM?
Waaw, xam nga, di jox ñëpp rendez-vous aussi tamit demain ci TFM ak Lamine Samba. Waaw, ñu di wax dina xumb, dina dagan te dina neex, incha Allah.
Non, xumb bi dagan bi moom ça dépend ci man, te man moom xam nga du ma nekk fu sedd moom.
Ah.
Ah non, du ma nekk fuy sedd.
Ah, comme loolu nag, comme suñu papa ji nu mu koy waxee rek, loolu jar na kaani xeeñ.
Mais Franc, da ngaa ngéwéle fan yii sax.
Non, ah, ku Lamine Samba di sa grand tamit. Ah, nga xam ne monde koy coow. Sénégal coow ko, àdduna koy coow. Ah.
Di la former.
Waaw.
Non Franc, temps yi dëgg dégg sax. Nga ne loolu jar na kaani xeeñ.
Bilaay, ma ne ko loolu jar na kaani xeeñ.
Mais Franc, dama la gis nga relax malgré combat bi, xam nga, amoo ci pression, amoo ci dara, lu tax loolu?
Non, ñun moom ni lañ mel quoi, vraiment.
Non, dëgg la, loolu moom maa ngi la koy seedeel. Maa ngi la koy seedeel man.
Ñun moom ñu lañu xam kaf fooree xam Kontaan quoi, ñun loolu lañu xam quoi.
Loolu moom maa ngi la koy seedeel, wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu lañ xam ci yow ñun tamit. Ñu ngi la koy seedeel. Ñooy bokk presque fu ñuy toog fële ci Pro Auto ci Ibulaay. Wàccee nga sa bopp.
Yow mooy li may wax ci yow rek. Yow mbër boo toogal dañu far moom nga faral. Te ñëpp nga yemale. Amoo kenn sens interdit. Mbër boo dem da ngay mel ni yaag moom, waay yaag moom da ngay toog lu ay yées yées, te Yàlla xam na ni sax léeg-léeg sax lu ñu gis a bëriwul. Waaw. Ngay nit ku baax vraiment, xam nga, ci liggéey bi ngay def rafet na. Ñu ngi la ciy ñaanal, xam nga, bonne continuation, Yàlla defal la jàmm. Jàmm rek nga am la.
Jërëjëf, jërëjëf Franc. Kontaan naa trop.
Di leen bëggee ñëpp.
Waaw, ñu ngi lay bëggee bu wér a wér. Mais est-ce que Wuli amul benn kàddu bu muy joxe? Yow koo faral diggante Franc ak Bébé Saloum?
Non, ñoom ñëpp samay boy la ki ñoo Faruma ak kenn.
Non, dama laaj koo faral.
Kii ñoo bokkoon écurie. Franc sama boy la.
Franc yéen a bokkoon écurie.
Waaw, ñoo bokkoon écurie Parcelles mbooloo. Bébé Saloum aussi ñoo bokk dëkk Kër Massar.
Kon faraloo kenn.
Faruma kenn.
Ku daan baax na.
Lirou Diane laa bëgg a daan ba pare.
Youssou Ndour, yow koo faral? Bébé Saloum ak Franc, koo faral?
Bébé Saloum
ak Franc ah.
Ah, Bébé Saloum daa mel ni côté Guédiawaye la dëkk de.
Yow kon côté boobu rek nga, yow dëkk Guédiawaye nga faral.
Ah, Bébé Saloum daa am koo xam ne daxaa jege, sama gaañ la, Pape Thiam, sama xarit, sama doom day la.
Ah.
Ñoom ñaar ñoo bokk écurie.
Loolu moo tax nga dem foofu.
Waaw, loolu tax ma faral ko.
Nga bëgg mu daan Franc. Mais Franc, est-ce que xam nga làmb daa tëradi?
Waaw, loolu dëgg la.
Sa xaritu waay, sa xarit, ki nga bokkal, ki nga àndal, ki nga kii, ki sa jabar faral, ki say doom faral, ñooñu ñëpp da ngay boole faral leen.
Dëgg la.
Kontaan ci yow Franc.
Merci beaucoup.
Yow laa may lii. Jëlal Amady. Jëlal.
Ali Fall.
Bàkk ma.
Ah.
Wuyaay.
Ah.
Géwél yu ndaw yi fi nekk ak géwél yu mag yi fi nekk, yaay seen njiit.
Franc, jëlal.
Su jiitu ñu topp ci yow di mbalañ fang sa maama xaren dammeel giru ma ko ya tàkk ca koom te gi ñëwut fi fay ko ñene njobog la.
Mayel. Oh.
Jaaraama njuga.
Oh.
Càmmañal kumba.
Franc, yaa moom lii.
Bàyyi woo ganjaay.
Eh.
Bilaay suma màggatee.
Bin rek.
Bilaay suma màggatee ba yegg ci lool, maam góor gi Njaay bàyyi lamb ñu mel ni ki nun dutu am ci kaw weer.
Saf xorom.
Saf xorom, bari bari saa yoo ñëpp kontaan, lii dafa jafe.
Oh oh, ay lamb. Déglu ko rek. Ma Sidi Dias.
Ma Sidi. Maa ko moom.
Yaay borom.
Alal ndaare yëpp ngi may ji.
Franc, yaa ko moom.
Juróom yaari ndaare ku ñu jin nga sow.
Oho.
Maa juddoo ca Lambaay.
Maa yaroo ca
Lambaay.
Ah.
Ca Lambaay.
Ay li mu màkke lamb waay.
Xam nga lu ma Ali Fall?
Déedéet.
Ali Fall gis sama sum jiir.
Waaw waaw.
Nga xam ne ba jàngee tuuti la. Ali Fall ba jàngee tuuti la.
Ndeysaan.
Dina ba amul laaj ci tuuti ko wiye.
Lii nag Père Laye Diaw laa ko may ak Franc. Père Laye Diaw laa ko may ak Franc.
Père Ba moom nam naa ko de, Jam.
Non, Père Ba maa la ko gën a nam.
Père bana, Père Ba, Jam.
Non, maa la ko gën a nam.
Père Ba, nam naa la.
Non, maa gën a nam Père Ba.
Père Ba, maak Lamine nam nañ la lool.
Non, xoolal, waxal sax nam rek te bàyyi sama.
Père, nam naa la.
Père Ba maa ko namal sama bopp.
Père, man dama nam naa ko, xam na li ma doon.
Non mais man Père Ba nam naa ko de.
Père Ba, nam naa la.
Léegi nag Père Ba, yow lii yow laa ko may spécial, jëlal Père Ba.
Père Ba, jëlal.
Eh yow, may ko, damaa ko may.
Père Ba, man itam mayaat naa la ko.
Waaye yow bàyyi sama may de.
Da ngaa may ma maye.
Maa moom bi.
Ma maye waat.
Maa ko may Père Ba.
Maa ko mayaat.
Jëlal.
Jëlal Père Ba.
Mama daan tete teg ma ci yoon ba ma am li ma am, ngor ba dem. Yal na Yàlla teral ay yaxam, tabal ko jannatul firdawsi. Dala fal ak gorom seede na, dala fal ak gorom la ma war. Jan Ngoone Jeey, Mam Gorgui Njaay, sëtu Maram Njeen, goro Jatu Njaay, bàyyi Jatu Njaay. Salaamaaleykum yéen, man moom laa leen nuyoo yéen. Ku leen nuyoo salaamaaleykum na ngeen ko fay. 56 ba 83, alhamdulillahi rabbil alamin. Sant Yàlla war na ma li ma def ci mim réew. Ma ne sant Yàlla war na ma ndax Baabu Ñambaan mi ñoo soow moom daan naa ko ñaari yoon. Ñu ne Géej mi ñoo soow moom daan naa ko ñaari yoon. Ñu ne Dudu Bakar Sarr moom daan naa ko ñaari yoon. Ndax laaj nga Girim Coor moom daan naa ko ñaari yoon. Sa Njàmbur mi ñoo soow daan naa ko ñaari yoon. Boy Bombal mi ñoo soow.
Waa kii moom, Wuli, kii moom il faut nga jàppale ma ci bu baax. Balla Samb, Balla Samb Medina men dafa am benn jarbaatam bu réer. Ah, jarbaat bi nag dafa réer depuis démb, démb ba tey. Ah, jarbaat mi ngi tudd Modou Ngom. Ah, papaam mi ngi tudd Ilimane Ngom, yaayam mi ngi tudd Juma. Kon ku ko gis rek, ngir Yàlla ak yonent bi, nga yóbbu ko rapidement Medina ci kër Balla Samb. Kon ñu fàttali ko, waaw, Balla sama goro la. Ah, sama goro la. Ah, xale bi mi ngi tudd Modou Ngom. Ah, papaam mi ngi tudd Ilimane Ngom, yaayam mi ngi tudd Juma. Ngir Yàlla ak yonent bi, ku gis xale bi démb ba léegi dafa réer ay waajuram, nga jàppale ñu ci lillahi wa rasuli, yóbbul ñu ko fa nga xamante ni nii moom mooy Medina ci kër Balla Samb. Jamil Sy bu RTS nee na lii mooy face à face. Kontaan na trop, kontaan na ci trop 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 trop. Ah non, man maa ko tëj pour nga noppi tuuti, ma jox Youssou Ndour li kàddu. Waaw. Nga ne lan?
Ma ne.
Oh, le grand Babacar Fall.
Babacar.
L'homme matinal.
Eh.
Ma ne merci Babacar, lii kenn mënu ko noppi waale. Moo mën ci kër yi, moo mën ci jéeri ji.
Mame Boye Diao.
Moo mën ci suuf si.
Mame Boye Diao.
Du moom.
Kii Mame Boye Diao.
Da nga ko jaawatle de, du moom de.
Kii Mame Boye Diao.
Da nga ko jaawatle.
Kii Mame Boye Diao.
L'homme fort de Kolda.
Moo bari leen nii. Mooy leen nii.
Frère.
Mame Boye Diao.
Kenn du moom, barke borom Touba ak Njaareem.
Mame Boye Diao.
Kenn du moom.
Mame Boye Diao.
Kenn du moom.
Mame Boye Diao.
Émission bi yem na fi.
Liiru nangu naa tey ci Mame Boye Diao ci yow jeex na.
De Mame Boye Diao ma ngay woote, ma nga këram di woote.
Waaw.
Ñu koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal jàmm.
Mame Boye Diao.
De defal ndànk, ma nga këram di woote, ndax tey samedi la, mu toog di relax di woote. Ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal, yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Mais est-ce que xam nga Sénégal day mel ni benn directeur rek la am, waaye yeneen directeur lu ñuy xanaa ñoom duñu nelaw.
Photo.
Directeur domaine da ngay dégg mu muy def lu baax, waaye yeneen directeur yi nag du ñu yëngu ci réew mi jàppale Macky Sall, waaye directeur domaine dong ngay dégg muy def lu baax ci réew.
Yow bëgg nga Onde le Fou? Bëgg nga Onde le Bëggoo ko ah?
Onde le Fou, non. Onde le Fou bëgguma ko.
Waaw, dafa am promoteur bu la proposé Onde le Fou.
Non.
Bëggoo ko?
Non, kii na ma xaar après ma daal Lirou Diane tout de suite.
Nga bëre moom.
Ah.
Kii du la jël.
Yóbbu naa ko defar, tegal naa ko defar. Booy baax la aussi. Booy bu yaru la.
Fay
Non, buy ma fi sonal yow sama booy nga, booy baax la.
Jam, looy tàggoo?
Li may tàggoo, waaw, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Di nuyu waa Parcelle 1 ba 26, di nuyu Cambérène 1, Cambérène 2, di nuyu fi ma bokk muy waa kër Maolana Cheikh Ibrahima Niass bu baax a baax, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yëpp, waa Touba, waa Tivaouane, waa Ndiassane, waa Canaba, waa Boukounta, ñëpp maa ngi leen di ziar. Di nuyu waa Omarien bu baax a baax a baax, di nuyu kilifa aada yi tamit bu baax a baax a baax, di nuyu axlu làmb yëpp, ménagères yi, mbëri, entraîneurs yi, fans club yi, amateurs yi, bàyyiwuma kenn, di teg nuyu.
Prince, gis naa message bi, nee na moom bëggul Onde le Fou.
Du daan jekko.
Laaj naa ko en direct. Prince mooy wax, Prince PABC Events mooy wax sa diggante Onde le Fou.
Di nuyu axlu làmb yëpp. ñoom Père Max, ñoom Sowru Fall, di nuyu képp kuy dund làmb, rawatina promoteur yi, maa ngi leen di ziar waat bu baax a baax a baax. Di dem ba Gambie, di nuyu waat suma xarit yi fa nekk rek.
Tafa Mbër.
Di nuyu sama papa Ndiol DMG, di nuyu samay partenaire SSP, di nuyu tamit
Bëgg nga Tafa Mbër?
Nañu waxtaan sama ménagère.
Bëgg nga Tafa Mbër?
Nice and Baye Pulo, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Nañu waxtaan sama
Samay partenaire, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp.
Micro mooy ñëw
Di jox gars yi ñëpp rendez-vous, amateuru lamb yëpp, le 8 mars. Di nuyu Mor bu Parcelle ak staffu Jam Production, groupe WhatsApp Jam Production, gars yi fa nekk, ñoom Mbayang Loum, ñoom Demba, ñoom Xarañ Medina depuis Arabie Saoudi. Di nuyu ñëpp fépp fu waay mën a nekk ci àddina. Di nuyu Keba Diame Sweden.
Prince nee na Mama Lamine.
Ak Tidiane Kébé, boxeur international, ñoom coach Jobong Tuuti Ay Sarr, bàyyiwuma kenn.
Waaw, ñoom kuy wax rek baax na. Ku mu seet bu dàqoo rek pare naa.
Ñëpp maa leen di ziar, di leen nuyu bu baax a baax a baax.
Ok, jërëjëf.
Prince.
Wuli, looy tàggoo?
Li may tàggoo mooy di la gërëm yow Lamine Samba, di gërëm Jules Badiane borom Pikine, Pape Ale Côte d'Ivoire, Bala Sam, maa ngi lay ñaanal sa rak boobu xam nga sa doom bi Sa jarbaatam feeñ.
Jarbaatam la.
Bala Sam ku baax la.
Yàlla feeñ ak
Sëñ Daam Touba maa ngi koy gërëm, Ada Diaw maa ngi koy gërëm, Ala Fay, Jules Badiane, di gërëm waa réew mi ñëpp, di gërëm Badou Ale Ndiaye, Masata Ale Ndiaye, Khalil Ale, Soro Ale, Baye Abdou Ale, Aziz Ale Ak Kara Mbooj.
Fàtte nga jabaru jabaru Kara bi.
Di gërëm sama soxna man Sali John, di gërëm.
Ak jabaram. Fàtte nga jabar ji.
Moom laay mujje, Mamadou Ngom ñaa daas ministre des sports, Awa Kan Seri Mamadou Ngom ñaa, di gërëm Mame Boye Diao, di tamit di gërëm Kara Mbooj international.
Ak jabaram.
Ak jabaram fa
Fatou Mbaye la bëgg ba dimanche ba samedi incha Allah.